Nañu ñibbi Sareba, nañu ñibbi Sareba. Mali Mende Njaay yo, kule ñaay Sareba.
Kanam tuuti dinañ ñëw foofu leen waxtaan ak yéen. Kër Adama Barrow ñu ngay séddoo kër yi ci biir Kombo bi. Ñu ne dëkk bi sonn na neen, waaye ñoom tamit ñu ne ñoom it duñ leen ko bàyyee.
Nañu fexe dugg Sareba.
Lu daw yaram la.
Nañ dellu Sareba.
Woo, métti métti, seer na ci réew mi yëpp, ñoom yëguñ ko.
Kule ñaay Sareba.
Mooy dëgg Jóob. Ñu ngi nuyu foofu leen, di nuyu waa Banjul. Waaw, waaw, tey nag dama meloon ni ku off. Waaw, dugg naa fu bari tey. Njóobis gaay yi nañ ko dégg si kanam. Te loolu mooy lu am. Ñàkk yërmande, bañ seen boppa, ñàkk classe, ñu mën a wax di dëgg. King Jobis, liggéeyal Yàlla yombut, Jóob. Bul ci am xarit, bu ci am nawle, bu ci am dara, te bu ci seet dara, Jóob. Munuñ ci yow dara. Si boo ñu ngi lay nuyu, Papa ji nuyu nañ leen. Mohamed Faye, jërëjëf, amuloo morom Faye Biram. Koto Alaaji Ndaw a ngi seetaan. Ami Falu Njaay, kooku rakk la ci Papa Njaay, mu ngi Texas. Mu ne King Jobis, nama naa la, nama naa la kañ. Tey di ngeen ko dégg fu leer nañ fii ci Jobis. Foo de xamante ne di ngeen ci dégg loo xamante ne kenn du ko génne. Jaare Sané, maa ngi lay nuyu, Jaare yi. Wax nga dëgg. Mu ne ma King Jobis, mu ne ma jigéeni UDP yëpp bañoon nañ la, waaye léegi jëlaat nañ la. Ñu ne kaay jëlaat sa jabar yi. Ngoro gee tasoon rek. Waaye mu ne ngoro gu tes, mu ne ngoro duy tas. Mu ne ma surtout ma biñ amee i doom. Mu ne ma King Jobis, yow am ngaa ñun ay doom. Bàyyi li ngay def, Jóob. Ñëwal fii ñu may la sa jabar yi. Lii la ma UDP wax. Moo tax nga xamante ne politique moo ñàkk mbokk walla. Mu ne ma kaay nga jël sa jabar yi. Mu ne ma demuñ fenn. Ñu ngi leen a nuyu. Kanam tuuti dinañ dugg si waxtaan bi. Waa Banjul, Fatou Camara. Tey dinañ doore ci moom. Sis, mu ne am na ñoo xamante ne sign nañ leen ilante ay journaliste leen. Mu ne moom bi ñu amoon ba léegi 2005 la woon, Yaya Jammeh ko ko joxoon. Mu ne waaye ba tey Fatou Network mu ngi ut laan ci biir dëkk bi. Waaw, loolu warning shot la. Fatou ku tactical la, sis Fatou. Xam naa dina ma block daa yile di lee. Loolu mooy lu am te mooy lu dëggu, Jóob. Ndeysaan.
Bokk ci waxtaan bi mooy share waxtaan bi. Jaare mu ne ma thank you, this is the Gambia we know. Te loolu mooy dëgga. Waaw, Omar Dabo, ñu ngi lay nuyu. Liggéey moo jot ci réew mi. Demoon naa ba rafet. Barrow bugga maa ñaawalati. Adama Barrow, billaay duma la baalal lii. Suma yaram bi demoon na ba rafet. Waaye fu mu nekk ekkatee nga ma 24/7 lu may nelaw. Tey nelawuma 24/7. Loolu mooy dëgg, Jóob. Mooy dëgg, Jóob. Ah kay. Awa Kaju ba, ñu ngi lay nuyu ak yéen ñëpp foofu noonu. Ramadan Mubarak ci yéen. Tey di ngeen ko déggaat de. Dëgg rek moo fi am fii, dëgg rek a fi am, dëgg rek a fi am. Boo cee dunda bu ragal noo baay, munuñ ci yow nothing, dara noo baay. Ay doomi aadama rek lañ. Waaw, daf laa jaral ñoral la ngay sàcc ba. Ñoom ay sàcc lañ. Bëgguñu réew mi, amuñ yërmande. Ministre Bakary Badji, tey dinaa am lu ma waxtaan ak yow. Let's all come together. Ñëw nañ together ba pare, loolu jaru sawa. Benn baat bi rek a fi nekk, ñàkk yërmande. Fatoumata Bah Barrow reunite na xaritam ya ndeysaan, Maimuna Ceesay ak Fatou, naka la sant, Jawara, Fatoumata Jawara. Mu ne leen bu leen dem fenn, UDP de duñ leen ree. Waaw, ñàkk ngeen waaye dinaa leen jël. Fatoumata Barrow, wax naa la ne réew duñ ko defantee nii. Soo bëggee defante, dangaa dem nga téeng, nga toog ci sa digg gàngunaay di wujjee ak sa jabar bi, sa wujje bi naka la tudda, mbaalo. Foofu la defante neex. Ay nguur duñ ko defante nii, Fatou. Waaye Fatou yi ci réew mi dëgër nañ bopp walla. Ñetti Fatou Barrow, Fatou Camara, Fatou Touré. Ay waay waay, Fatou yi, waay Fatou, Fatoumata Koka. Man, ay suma yaay bu ndaw Fatou la tudd. Waaye dëgg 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 dëgg, Fatou yi ñoo dëgër boppa. Xaw ma fan ngeen jógee. Ñii nit lañ. King Jobis, ñii nit lañ. Ku ci sa doom tudd Fatou, ceeñ ko waay. Man suma doom bi Fatou la tudd, waaye maa ngi xalaat ceeñ ko, def ko Kura, Kura Jóob. Waaw, mbala ma def ko kii nii, naka lañ ko dee ooyee? Ma tuddee ko maamam ya ndeysaan. Waaye Fatou yi dëgër nañ bopp wara. Dama ragal ne dañ jël lu bari ci naar yi. Jukko naar lañ amee. Mooy dëgg, King Jobis. Kanam tuuti nañ dugg si waxtaan bi. Dina fi leer nañ. Waaw, waaw. Fatou Mambouré, di la Fatou yi yëpp, ñëpp a benn lañ, Fatou yëpp benn lañ rek. Ñoom doy amul sax kii nii. Kawsu Konte, ñu ngi lay nuyu. Ah waaw. Jodaan Sarr, ñu ngi lay nuyu foo muntu di nekka. Jodaan Sarr. Dinañ dugg ci waxtaan bi si kanam. Déglu leen jëli rek. King Jobis, activisme dafa métti, Jóob. Fatima Sagna, ñu ngi lay nuyu. Moom tamit Fati la, Fatima, Fatou, Fatou, ñoom ñëpp. Ay waay waay, Fatou yi dëgër nañ bopp walla. Laa ilaha illallah. Métti, métti. Ñii dañ greedy, ñii dañ dëggu lool, bari wut si. Waaw, ñii dañ sew, ñii bugg a aleel. Waaw. Waaw, waaw. Lii mooy li dëgg, Cheikh Tidiane. Share waxtaan bi dina bokk ci tasaare waxtaan bi. Sister Lion Jaadama, ñu ngi lay nuyu yow tamit, definitely. Ngay welcome si waxtaan bi. Yaa ma doon jéem a booleeg sis Sey Touré. Sey Touré de daf ma dégluwul rek, moom lim bind sax dafa bari. Xañ na dafa bëggoon a indi luy numéro ak mbex.
Ma ne ko Sey Touré, man de diggaa ne Yàlla ooyu ma la ci mbex, ndax yow suma jigéen nga. Man de dama gis nga ne yow sax binda nga ko, nga ne yow ak Fatou Camara yéen a ngi ànd di xaw ma di fundraising some guy. Fatou is a journalist or somehow lim tuddee boppam, I don't even know. Ma leen ne yow ak Fatou yéen a ngi work on the same agenda. Man de loolu laa wax Touré. Yow nag nga dem binda oote mbex, expect ma ñëw di defante ak yow. Déedéet, ëpp naa loolu. Am na lu bari li nga wax, waaye bi ñu tasee Gambie xëy na di nga withdraw, di nga ne déedéet, di de du noo doon Jobis bi ma doon waxtaanal, bi ma doon wax loolu yépp. Foog naa di nga ko réccu de. King Jobis bi li nga ko foog ak bi mu doon ute na de. Yéen a ngi wax lu leen neex rek, ma bàyyi leen. Ñun duñu nit yooyu leen ngeen foog, ñun duñu wonekat, te loolu bokkut si ñun, te loolu mooy lu déggu Jóob. Si kanam tuuti gars yi may leen ma rek ma am lu tuuti lu may def fii nii. Su ko defee ñooñu mun a bokk si waxtaan bi, na waxtaan bi dafa pare am njëriñ ci réew mi. Waaw, ndeysaan, njuuma yaa ngi ndogu di ma seetaanaale, di ma saagawaale tamit ci ndogu li, waaye garaawut. Man saaga ayut ci man, ku ma ko def it ayut Jóob. Waaw, saaga Jobis ayut, ndik Jobis liggéey bu moo liggéey dafa métti. Waaw, loolu mooy lu am. Saaga ma ayut, man du ma delloo, waaye nag ba ma saaga du dara, wax dëgg ne Yàlla, ndax saaga mu ne saaga nañ ma ko, muy jur ay dëgg yu méttee métti mu jëm si ñoom. Waaw, waaw, man kaak xale yi ci biir. Waaw, waa xale yi réew mi ndeysaan ñu ne King Jobis, waaw, bu melee nii yow rek lañ am Jóob. Moo tax ma mun a neutral. Bu melee nii ci réew mi yow rek lañ am. Amatuñ, ñu ngi lay read sa mind 24/7, xale yi nelawuñ. Bind nañ bindu yépp, ñu ngi calcul ndax man pare naa pour jam fa leen. Déedéet, dem leen ngeen tëdd nelaw. Ne naa leen ne suma yaay jurut doom bi jam fa. Ah kay, suma yaay jurut doom bi jam fa Jóob. Loolu ku ma xam dëgga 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 di nga xam ne jikko bii mu ngi ci man te du mus di jeex. Am kër Adama Barrow. King Jobis, balaa nga dem ci Barrow, Fatou Camara bu la blogut, xëy na nga xool yëngal na fi réew mi. Waaw, ñëw na Dibong jël ay suwootam di ko sànni mu jëm ci kër Jikko Cissé. Jikko Cissé nag bi may waxtaan waxuma leen ne Jikko Cissé dafa féeg. Waxtaan boobu rafetluwuma ko. Dama ne Sista Jikko mu ngi séeg. Xaw ma nag, xëj na mbokkam yi la doon natt ci waxtaanam, mbaate ci néegam jëkkëram, mbaate faram bu neex. Mun naa am muy séeg, foofu laa doon waxee. Waaye yéen nag, ginnaaw da ngeen di génn, amuleen dégg-dégg, ñu ci gën a bari naan ne dama ko call out fake. Déedéet, that is not true. Maa ngi ko gis mu laak body language am mi ngi séeg, ndax man seetlukat laa Jóob. Te defi ne lii yàgg naa si game bi, waxtaan bu jógee xam naa fu mooy daanu. Ci kanam tuuti sax am na fu may laale ci suma waa ji Musti Jaabang liru bi. Waaye balaa ñuy dem foofu ngay wax ci Musti, nañ dem kër Fatou Camara, ci Facebook am, ñu xool fekkee ba léegi, ba mun naa am block gun ma, block gun ma, Fatou block gun ma, balaa mu lay block, xaaral ma jël opportunity bi read lii mu binda. Su ko defee mu xam ne kan King Jobis ne fi ne lii nekku naa féqa, daf doon bind rek li nga xamante ni mooy lu dëggu. Fatou Camara mu ne, "Recently, a friend advised that I should never debunk anything said about me." Mu ne de xaritam moo ko ne, Fatou, yow lii de soo ko toogee di ko tontu wante dafa mel ni kon du la Fatou biñ xamoon. Mu ne ko, "Take it all in, nga may bàyyi leen, nga bàyyi leen ci kumpa, bàyyi leen ci kumpa." Mu ne xarit bi na ko ne nga bàyyi leen ci sa kumpa. "He will be mad. I am not doing that today." Mu ne xaritam boobu dee du kontaan ndax li mu wax du ko def, ndax foog mu génn moom Fatou, ndax ci defante, ci ëtt defante la nekka, mu defante àndaa ñoom. Loolu la ko Fatou Camara tontu. Ree na sax. Sis nag, xam nga moom tamit léegi-léegi njuuma la, bu ma déggati rek nga dégg mu ne juumi, waaye sis mooy loolu, sis. Sis mooy loolu, xamante nañ mën naa yow. Well, journalist colleague call about reading somewhere that I am among the list of people allocated with government land recently. Fatou Camara ba léegi ñeme ñu oowut benn tur. Mu ne ci journaliste yi de am na ku ko oo ne ko ne, ñun de gis nañ place yoo xamante ne ay kër feeñ neen fa, mu tukkee ci journaliste yi. Mu ne ko, "No, that is false." Mu ne ko loolu de du dëggu.
Information. Mu ne ko, the only land allocated to me government was in 2005 during my GRTS days. The land is in Salaji Layout. Mu ne ko man de, su fekkee ne loolu am na, li ma mun a fàttalee ko mooy 2005 de, joxoon nañ ma plot of land boo xamante ne mi ngi ca Salaji. Mu ne moom ma ko nag, waaye ba tey mu ne noonu la mën a demee. Ci loolu, the network has applied for land to build our, Fatou Camara mu ne network bi apply nañ land boo xamante ni, mu ne ba tey office, but we do not have one yet. Mu ne ba tey it weddiwuma li nga wax de, ndax wax dëgg neex Yàlla, su ñëpp di sànni ma sànni, te wax dëgg neex Yàlla ñi ñëpp ñu war a àjji. Mu ne dama aji at bi moo takk rek, waaye sànnikat bu baax mën na ma koy àjjil. Loolu waxi olof la. Fatou Camara mu ne ko waa ji, li nga wax it weddiwuma ko, waaye ba tey maa ngi ci biir, apply naa nag ca kër Barrow pour ñu dimbale ma ci land. Loolu journaliste def na ko, muy Fatou Camara. Sis, bul mer, ñëw ma pour attaque la, li nga bind laay read. Thank you for not blocking me yet. Mu ne ko, I don't see much on Gambian Facebook anymore, and here is why. For my own sanity. Fatou mu ne moom yëfi Gambian Facebook sax daf koy, maanaam daf koy tey xelam ci yëg-yëgam. Mu ne moom ak moom civilisam ci wàlli maninam ak li nga xamante ne moom lañ ko xamee. I have decided a long time ago to never read post comments or watch any Facebook live video unless it makes it on my timeline, which is, you know, dégg la, which is very, very rare. Mu ne moom de seetaan ñu mel ni Jóobi sa jukkoo géng gi. Mu ne loolu bi mu ci paree lu yàgg la. Mu ne indi ko ci timeline le. Mu ne ko mu ne like, mu ne video unless makes it, mu ne xanaa ñi ñëw indi ko ci timeline am bi. Mu ne maanaam ci këram teg ko fa mu mun koo xoolaat. Mu ne also I have unfollowed almost 90%. Mu ne ñu mel ni Jobis ak Gengi seetaanantuma leen, waaye dinaa leen dee ŋannu. Ŋannu baati olof la, maanaam dinaay toog rek ma ne mu ñëw rek xool tuuti noonu. Nga naan Fatou yaa ngi may seetaan di ma riid. Waaye bàyyi loolu Camara, bàyyi xamante ni, waaye Fatou bàyyi loolu. Mu ne 90% la indi de, kon de Fatou li nga dese bareetul. Kon Fatou ñaata la dese fi léegi? Fatoumata Barrow, Barrow Bio ak kan? Ak ministre yi, xëj na ñooñu nga desee. Mu ne this is not because I am not democratic. It is because some of you, mu ne ko some of us are more focused on personal attacks than putting points across. So you will all are free, mu ne you all are free to keep talking to yourself about me until the cows come home. Mu ne lii de waxul ne moom du démocrate, mu ne moom ku démocrate la, waaye mu ne yéen daal li ngeen nekk di joxoñ ci réew mi mooy ne ay personal attack, di sànniwante ay xeer ci jë. Mu ne yooyu ngeen desee, te moom loolu daf leen koy bàyyee ba nag yi caamaan nga ñëw jof fi. Jof nag mooy baat boobu mu indi fii ci nag ya. Mu ne su ñooñu jofee moom dana ci bokk, xëj na mu ratt nay meew wi. Wax dëgg neex Yàlla, su fekkee ne nampaluñ loolu, gay naa ko bu ñaw dina ko daan def, moo daan hondik nagam ya bañ bañ ñi nampal. Fatou mu ne hondik amut fii. Mu ne bi ñëwee kër moom ba dina ci war a mun a bokka. Mu ne unfortunately for you, I do not see them, and that is by choice. Mu ne man de xalaatuma sax gis leen, te loolu man suma xalaati bopp la. The positive part though, mu ne li gën a am ci loolu ci yëg-yëgam, I appreciate all the posts, comments and videos, whether negative or positive. Fatou fii disagree na. Mu ne post yooyu gisee na leen yoo xamante ni dina ko jël ndomte sax àndut ak moom ci definam, mbaate ŋàññi nañ ko o ànd na ak moom. Mu ne ba tey dina leen boole, waaye ba tey deful loolu. Ñëw na react ak debunk na, sànni na ay xeeram, te loolu moo fi am. Mu ne ma because to me, it is a blessing having people all over you instead of focusing on their own life. Kookoy Fatou Camara. Seetaankat yi, kiñ doon read Facebook am noonu ak lam fa binda di defante ak ñoom Jukka Cissé ak ñoom Fatou Kër Fatou Network, kooku mooy Fatou Camara ak critiques yi nga xamante ni ñu ngi UDP. Am jamono bi Fatou Camara nag du réeréwu leen ko mbir, ndax sénégalais si xam nañ ko bu baax. Ku ci mujj sax moom moo géet foofu laa tase ak moom. Am superstar yi Sénégal yu bari, surtout jigéen ñi xam nañ ko. Keroog maa ngi toog ak jigéen yu bari xam nañ ko foofu, wax dëgg neex Yàlla.
Media house bu mag bu nekk Dakar muy TFM, ku fa nekk di Bouba Ndour ak i brother sam on di CEO bu mag bi di Youssou Ndour. Xam nañ Fatou bu baax a baax. Fatou Camara jaaroon na ci ñoom, mooy jamono bu ñu amee jawarloo ak Yaya Jammeh, mu jëlee port àgg fa, ndeysaan, làqatu ci ñoom, joxe fa message bu am doole, ñu yóbbu ko Seneweb. Xëy na dafa teel a fàtte rek kookoy Fatou Camara boobu ñuy waxtaanee tey, waaye du indiwuñu waxtaan bi pour moom nag, dañ doon read Facebook am rek. Waaye ba tey ginnaaw ñun journaliste lañ, sorry, sorry, activiste lañ. Yéen ñuy seetaan, ñu ngi baalu ak njuumte ci wax boobu, ñu nekkuñ journaliste. Man de duuma journaliste, man activiste la. Kon doo King Jobis du journaliste. Suma I have no right to investigate. Ñun dañuy yóbbu kaso, dañuy jooj, ñun amuñ court, dañuy yóbbu court. Ñun ñu kaso la ñuy yóbbu, mbaate ñu rey ñi. Kon doo ñun ute nañ ak journaliste yi. Journaliste yi ñooy investigate, waaye ba tey am na ñu ci ñàkk seen bakken. Loolu amoon na ci jamono Yaya Jammeh. Fatou Camara bii nag ñuy wax, bi mu fa jógee nag Amérique lam ñëwoon ci jamonoy Jammeh, jàppoon ak Yaya Jammeh. Make long story short, bi mu jàppooy Jammeh lam ñëw Dakar. Xam naa ne ñu grant ko fa, maybe ok ko fa visa, because gars yi xam nañ ne refugee la woon, ndik ñu ne government ko hunt, and that could be bad, moo be detrimental to her life or whatsoever ak family lañ ko jaarale noonu indi ko America. Bi Fatou ñëwee America nag, ndeysaan, ci la dem si mbokkam yi fële Atlanta, stay fa ca système. Mit naa leen muy ay nit yu baax a baax a baax a baax, masha Allah. Definitely, mooy jabari banka bi, mbokkaam la ak ñoom brodam bi dem noonu, ndeysaan, Yàlla xare ko aljana, ku baax waaye ba léegi ñu ngi koy continuer di ko ñaanal. Foofu la Fatou Camara toogoon, ndeysaan, Yàlla def nag xëy na amu doon doole, waaye mu jël Gambien si yëpp nag, wax dëgg Yàlla, def leen si benn baat. Man sax ñaari bugg pijam yëpp daf ma fa aadoon, wax dëgg Yàlla, mooy Fatou Network bi ak Fatou Camara yëpp. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, bi ma fa aadee, ndax Fatou dina ma daan dégg ci time yi Yaya Jammeh, ndax xam na nu mu fa demewoon. Yaya Jammeh bëggoon na di seetaan Jobis ci time boobu, te Fatou bokkoon na at the same time, nekkoon na press secretary somehow, if I am not mistaken. Again, nekkoon na a reader, somehow, naka, a this thing, somehow a journalist. Yeah, so at Gambia, somewhere, Gambia National TV. Fekkee mistake gu ma, nekkoon na daal di read news and stuff. So Fatou Camara bii nag, jamono boobu nag, wax dëgg ne yaa critique si jaba Fatou nga na leen jërëjëf it baax na. Ñoo la fi amee woon di la jox xaalis, di la donate. Maa ngi ko seede, ami definitely di la jàppale, surtout waa Seattle. Fatou, bu du dara sax nga ruus waa Seattle yi dëgg-dëgg, because ñoom seen taay seen bët ngi xonq. Te dañ dee wax ne jamono bu melee nii rek nga gëstu sa waay. Bi mee neex moom la woon, bu naqaree mooy loolu. Neex na fu mu nekk dem nga sa boro, naqari na nga bàyyi leen moom Seattle. Loolu man Jobis definitely soo ko xoolee Fatou, loolu moom naw loo ma ko. Su fekkee mun nga ko na yëfi jigéen la, dañ ma daan wax ne ñu ne ma misoor bi, ñu ne ma King Jobis, misoor bi ñaareel bu defee nii rek loolu dem na, mun naa am loolu la. Ginnaaw loolu la, wasalaam, ñi bàyyi noonu, loolu du benn problème. Camara yille. Fatou Camara boobu nag, definitely bi loolu amee jàppoo na fi ak Fatou, ak First Lady, mooy Fatoumata Bah Barrow, jàppoo bu métti sax, bu métti, métti, métti. Ndeysaan, Fatou jël gandali di toj ci Facebook, ci liyam, ci media house am bi, di dóor lu baree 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 bari. Bi mu baree nag, man sax de ñëw naa ma attaque ko. Waaw, ba jamono boobu bi ma ko attaqué, definitely First Lady sax apprécié toon na loolu biñ tase New York. Definitely mu ne kii mooy King Jobis, ndeysaan. Gis nga moo tax nga xam ne politique moo ñàkk mbokk dëgg, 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 politique a féeg. Man sax politique moon, waaye nag what I was doing moo suma liggéey la, as a, let's say, activist. Su ma gisee certain actions yi mu xala fishy, du ma ko dee mun a xaar pour di ko may ay laam-laamaar. Noonu rek la demee woon. Xeex boobu nag, mu nekkoon jongante bu métti diggante moom ak Madam First Lady, bu métti métti sax ci affaire yi mooy loolu rek ci biir affaire yi Barrow. Fatou Camara mu ne Barrow munul liggéey bi, xamut ko. Mu ne Barrow elloowut position bi. Mu ne ñi di ñoo xamante ne dañ leen war a óolu ci réew mi, ndax ñii ay nit lañ. Lii xaw ma naka la ko Gambien yi war a mun a jëlee. Jamono boobu Fatou Camara ngee bind lu bari muy jëm si Madam First Lady ak King Jobis. Loolu mooy lu déggu, ñu may seetaan seede nañ ko, te xam na ne moom records yaa ngi fi, du ko mun a weddi. Noonu la demee woon. Jàppoo bu nekk nag am na fu moo em. Juboo buñ juboo nii, sant Yàlla, lu baax la.
Ay nit biñ demee ba nga xamante ni wax dëgg politique moo leen boole woon, politique yi war naay mun a toog ak di gaa neex Yàlla atte atte bu rafet. Loolu mooy lu am. Bi nga xamee ne gars yi soxla nañ ko, xaw ma nag fan lañ jaar ak moom, ndax wax na ne apply na ci kër yi, mu ne joxaguñ ko nag. Weddiwul li waa ji wax ni journaliste yi jox nañ leen xaalis, waaye moom mu ne apply nañ ci kër yi. Mu ne Fatou Camara, application boobu de Fatou, xaw ma naka nga ko apply a journalist media house. Mu ne dafa apply pour ñu jox ko place bi mu def Fatu Network ci biir réew mi. Waaye ba léegi moom ne am na journaliste yoo xamante ni ci loolu leen mu ne journaliste yooyu déedéet. Ara King Jobis, yow sax da nga war a àggali sa statement bi. Yaa ngi gég ne benn xasida. Biñ tasee New York man ak moom, jamono boobu First Lady ñëwoon na fa ak jëkkëram. Déedéet, this time First Lady moom kenn a ñëwoon. Maa ngi koy fàttaliku. Jamono boobu na Fatou Camara mu ngi bëgg a juboo First Lady, waaye xamul naka la mun a def. Si la àndaloon a bio, mu ngi woon ci other side of Manhattan. Keroog Fatou romb na ma downtown, nuyu ma, xàmmewul ma ak boy si. Ku mun a nuyoo la nag, ñëw na, lan mu waxati sax, jàmm ngeenam na ngeen def. Gis naa mu def loolu, man maa ko xàmmi, waaye bugguma ko reveal su foofu wax leen mooy kan. Ma bàyyi noonu rek mu dem, mu ngi dox ni moom kenn jëmale ci hôtel bio bi, mooy boori 47 Street. Maa ngi ko fàttaliku. Fatou ma fekkoon ci Ambassador House bi, UN bi. Bi mu génnee ci biti, jamono maa ngi wax ak sa oncle Sidi Sané, si la ma Fatou ne: "Waaw, ana sa gaay rek romba?" Ma ne ko: "Gaay yi ñu ngi fi." Mu ne ma: "Waaye dégg naa ne ministre yu bari lañ àndal Jobis." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Fatou, yow journaliste nga, man activiste la. Su fekkee ne da nga bugg a xam, ah, demal yow tamit, am nga right nga dem, yaa ngi amee sa carte." Mu ne: "Baax na, baax na, aw ma taay mam moom xam na nii la demee." Ah kay, waaye nag bi loolu amee, ginnaaw nag bi Yàlla defee man mi jóg ñi jam fa ma, man tamit ma nekk fa di defar ay nit. Ndeke woo ñi ma doon defar yépp a evil, baaxuñ. King Jobis, jigéen bi wax na la ko, na la billaay da nga sob, nga dem ci toog ci ay place yi président ak ministre, toog foofu di defar ay nit, toppatoo la sa bopp, sa sob yaa gi nii ak sa baax yaa gi nga nekk ci doomu aadama yi te xamu leen dana la yàgg suruxal Jóob. Xanaa lii mooy golo amul mbaa muy tànn numéro 10. Boo demee ci place kay, ñi invite la, toog toppatoo fa say wax, waaye ngay wax waxi jàmbur. Moo ñoom ñëpp ñoo ma jam fa. Baba Jah ca desoon bi ma ko boolee First Lady, ngoon googu la ma Baba Jah gëj a call. First Lady bii duma la ko baalal, ndax man Baba Jah jamono boobu we were in a real peace, waaye keroog bi ma ko boolee yow, keroog la ma bàyyi far. Fatoumata Barrow, bii duma la ko baalal, mun naa laa baalal yëpp, mais waaye bii moom duma la ko baalal. Fatoumata Barrow, yow nit nga. Nii la demee, nii la demee. King Jobis, ginnaaw wax nañ ci boori Fatou Camara noonu, ngeen déggee ko noonu. Xayram yooyu yépp mu ngi ko jëmale woon ci network yi ak ñoom jukko ak geng yi. Waaye ba tey yéen ñi seetaan na ngeen understand ne Fatou Touré bi nga xamante ni mooy Fatou Touré bi nga xamante ni moo moom kër Fatou, ñu koy ooyee Fatou. Fatou yi dañ bari, dañ bari dëgër boppa. Billaay, Fatou yi dinaa leen utal tur. Man léegi, ok, Fatoumata Barrow dinaa la utal tur, Fatou Camara dinaa la utal tur, kër Fatou dinaa la, because Fatou yi bari nañ, dama dee juum, waaye ku nekk naa la utal tur. Su ma ko ooyee nit ñëpp xam. Guddi fii su ma tëddee dinaa utal ku nekk tur. Parce que lii sonna naa, dëgër ngeen bopp, ñeme ngeen mbex, ñeme ngeen param param. Lii mooy lu am. Léegi bi loolu amee, Fatou Touré génn na riit la Fatou Camara binda. Ñëw na, ah, mu ne waaw. Mu ne man de wax digga ne Yàlla, su fekkee ne dañ ma sa boole, man de mosuñ maay jox kër. Waaw, Fatou Touré jóg tontu loolu. Bi mu koy tontu nag, binda ba Fatou Camara binda moo tax mu tontu ko ndóog pour ngeen dégga. Yéen ñi seetaan, man boo leen amee dégga dégga ragal, man ragaluma, duma seeg jóob. Te wax digga neex Yàlla duma far far, xaw ma far, da ngeen koy suma bët bi du far sax far. Maanaam lii ñaareel su ma koy def, bu ma fekkee ci feebar daf ko dee wéral. Moo tax lu may def nii da ngeen war a bàyyi xel ne wax digga ne la caafar la ci man, caafar la, mooy saafara la ci man. Kon doog bu ma koy def ngeen ma bàyyi, ndax feebar dafa métti te bëgguma koy tëddee. Su ma si paree tëdd si mbàjj bi dama dee wér. Man moo tax du may nëbbu seen turi njuuma, dañ koy toog wax all right lam def.
Loolu moo gën a important si waxtaan bi. Our English listeners, we are discussing about the CEOs of Fatu Network and Fatu whatever in Gambia. Li nga xamante ne di Fatu Network accused journalists having been given a plot of land by the president Adama Barrow. Loolu mooy lu am, mooy lu dëgg. King Jobis, Fatou Kër Fatou, Fatou Touré lañ ko ooyee. Xaritam yi ñëw nañ, dëggal nañ ne ku baax la. Ñu ne King Jobis ku am dignité la, ku am integrity la. Ñu ne kii du jaay ngorom ci aleel, du ko nangu. Mu ne kenn joxut ko land te jëlut ko. Fatou Camara moo jël ba pare, moo ngi utaat beneen teg ko ci bam am. Mu ne loolu mooy lu am te loolu moo fi war a mun a nekk. Suñ paree foofu leen, am land grabbing am na diggaa neex Yàlla. Yéen ñuy seetaan, last month ña nekk Banjul jógee America call nañ ma. Ñu ne ma, King Jobis, na nga xam ne area Senegambia land wi gaa yaa ngi ko grab, youth reserve land si fi nekk ñu ngi koy jël. Aw moo on benn evidence, ma ne teg rek, ma ne ah waaw, xëj na tamit critics yi dem Gambia seen yaram tàng na, dépasse bi rëy na, xëj na ma def ndànk ba ci kanam. Bi ma amaatee keneen, ma ne ah, lii nag jóg jot na, jóg jot na pour ma jéem a xam what is going on here. Ma toog ba mu yàgg ci timis si démba Yàlla bi, suma sos bi nga xamante ni du fen, du fen, ndax moom ak ñoom Adama presque mooy loolu, suñ yuuxoo mu yuuxu. Mu kool ma, mu ne ma, King Jobis, land grabbing bi. Ma ne ko naa. Mu ne ma dëgg la kay. Mu ne ma ne bi ma ko laajee ba léegi maa ngi cee bàyyi xel. Mu ne ma am na kay. Mu ne ma dinaa la yónnee sax liste boo xamante ni ñu ngi koy share. Mu ne ma bii lu war a mun a dëggu la te kenn weddiwut ko. Liste boobu leen ñu ngi ko am fii. Dinaa leen riidal ñi nga xamante ni ñoo xamante ni jot naa fee gis seeni tur. Su ko defee ñu jéem koy jàngal, farafàncel leen ko. Ñu ngi leen di xooyee ñu ne ay honorable. Honorable de si baati anglais suñ ko ooyee nit war naa naay nekk ku yiw, waaye ñii de yiwuñ. Honorable bi mooy ay sàcca, sàcca bu mel ni Docteur Ahmed Samate. Ahmed Samate de ponkalaayam boobu noonu yépp ak gémmiñam bi yépp mooy ku giridi la. Waaw, moom ku giridi la. Xam nga ne Samate nga toog ba mu yàgg ne déegi lopitaan bu bon bi, Covid bi, ngay dem fële di xëccoo ay land. Loolu wax dëggaane Yàlla, ku ma ne ku normal nga, ma ne déedéet, ndax nit ku normal du yëngatoo comme yow. Kooku bokk na ci ñi nga xamante ne tudd nañ ko ci land yi. Land yi nag ñu ne Brufut, xaw ma Fort Cho Mini Layout. Ñu ne foofu la land ya jógee. Xëj na da ngeen na ma ne kete sax mu ngi wax ne that's not the right spelling. Waaye again, xëj na man sax dégg naa di Brufut, dégg naa di area of Senegambia, it could be around that end. Mu ne ñooñu Docteur Samate boobu bokk na ci ñi nga xamante ni jël na ca land yooyu, allocatal nañ ko wan. Sàcca yi Fatou Kinte. Man Fatou Kinte sax xaw ma ko. Kanay Fatou Kinte? Wante gannaaw xamuñ Fatou Kinte, yéen ci suuf ngeen jàppale ñu foofu leen. Safiyatu Samba Tangara. Wante ñu ne Safiyatu Sangara bii du Tangara, ñu ne du foreign minister Tangara. Tangara xëy na am na ay këram ak otoom ba mu doy, ndax yàgg na ci géem bi. Xëy na ñu ne Safiyatu bi Samba Tangara bi, ñu ne du foreign minister, ñi leeral boor boobu leen. Kon Tangara bi ñu ngi lay apologize, du yow, waaye mi nun ne ku baax nga, mi nu ne du hula sàcca, mi nu ne bëgg nga réew mi, déedéet. Maanaam dañ wrong ci liste bi. Man bind naa sa tur, waaye ñu ne du yow, du Tangara boobu, ndax gars yi ñoo ñëw ñu ne ma yow la. Waaye ginnaaw ñu ne du yow, maa ngi dégg ci show bi ñu ne nit yaa ngi mistakenly call out Docteur Tangara. Sorry, du ma la ooyee docteur ndax du la docteur. Ñu ne du yow, kon doog du yow Tangara, ñi bàyyi noonu leen. Fatou Kinte, Minister of Women's Affairs. Waa ñu ne Fatou Kinte sàcc la, ñu ne Minister of Women's Affairs. Waaye dëgg wa nga dëgg, moom la, moom la, xam naa, fàttaliku naa, fàttaliku naa. Waaw, ñu ne ci sàcc yi la. Fatou Kinte, xaw ma dangaa sëy waaye sëyuloo. Waaye xam nga ne fi ñu la teg noonu Women's Affairs, Women's, yaa ngi dégg ñu ngi naan Women's Life Matters. Jigéen ñaa ngi dee ci réew mi. Xale yu ndaw rafet, Jamono bu ma leen xoolee Facebook, balaa maa xam ne dañ dee, man dama leen di nobaale far. Laay King Jobis, billaay ak seen rafetaay. Su ma xoolee xale yi seen rafetaay ba pare, ma wàcc si suuf, ma gis rib. Mais mbir mi métti ma trop. Man nataal bu ma ci jàkkaarloot, ma ne kile moo rafet, ba ma jël suma xol bi def fa ngir rafet ay jigéen. Ma xool ci suuf ñi ne rib. Fatoumata Kinteh, yaa ñàkk deret. Ñi war laa jox kër, nga war a xool Adama Barrow na ko jigéen ñaa ngi dee ci réew mi. Balaa maa jël ay kër, nañ toppatoo li nga xamante ni moo waral dee gi ci biir lopitaan bi ba pare, ñu soog a jël aleel bii nga xamante ni boo xaaju du nekk suñ bos. Suñ ko doon jël, dañ doon xaar ba réew mi yépp am, ñu seet ñi nga xamante ni ñun lañ yaakaar ñu toog fii, ñu soog a mën a jël. Yow nga ne women's affairs, the affairs of women today, do you really know it? Do you really care about it? Waaye yaa ngi ci kabudu boo xamante ne baaxut. Dëggaa neex Yàlla, yaa ñàkk ngor. Te defi na li yaa xam lu bon. Yow Fatoumata Kinteh, women's affairs, yow kay women's rey nit ci nga bokka. Ndax sa moromi jigéen yaa ngi dee, amule ci benn yërmande, nga dem fële di sàcc ay kër. King Jobis, ci liste bi mooy Honorable Bakary Badji. Duma gaaw nag, ndax suma relationship ak Bakary Badji dafa dëgër. Lu yàgga yàgg dama ko campagnal bi mu doon ut mayoral position foofu Serekunda. Ndax man wax dëgg Yàlla am naa right call myself waa Serekunda 100%. Ndik fa la suma yépp nekk, fa laa cosaanoo. King Jobis, dëgg neex Yàlla, Serekunda nga xam, Johnson nga yaroo, Jóob. Gannaaw loolu am na, dama la ñaan rek nga fàttali leen li nga xamante ne moo doon Serekunda ca jamono ya. Te lii Fatoumata Bah Barrow fàtt mun na ci wax lu bari, Maymuna Jeng wax ci lu bari, ñu baree bari wax ci lu bari. King Jobis, continuel foofu, nga may ko Serekunda, nga noppalu tuuti, su ko defee nga continuer ci liste bi. Jóob, ah kay. Seer Jóob Avenue, Njóobeen laa dëkkoon ca kër ga, suma kër maam Seer Jóob. Lamine Jóob lu ma daan wax, kër gi man a yow ñoo fi em, loolu la ma Lamine daan wax. Ndeysaan, lu yàgga. Ndeysaan, li mooy àdduna. Seer Jóob dee na. Nii rek demal ñëw. Suma maam ne ma woon Demba Jóob bi may seeti suma mbokk bi Seer ba jamono boobu Serekunda ñetti dëkk ñoo fa nekk. Loolu yàgg na. Kon yéen ñuy seetaan tey da ngeen déglu cosaan fii. Te loolu mooy lu am. Ndeysaan. Ñi ñoo ñàkk yërmande, King Jobis. Serekunda dëkk cosaan la.
Ñibbi sare ba, nañ ñibbi sare ba. Mali Mende Njaay, kule ñaay sare ba.
Waaw, waaw, Karantaba. Li ngeen wax dëgg la. Soo enoo ba xamatu la fi ngay dem. Waaw, dëgg la kay, Malick Mbaye Lemon.
Nañu fexe dugg sare ba.
Na ngeen seddoo waxtaan bi.
Nañ dellu sare ba.
Ndax fii dëgg rek lañ fi wax, fii baati Yàlla fi am.
Mende Njaay, kule ñaay sare ba.
Soo demee ba xamatu la fi ngay dem, dangay dellu fi nga jógee. Affairs Minister Kinteh, xaw ma ndax yaa ngi sëy, ndax am nga doom. Waaye giri di baaxut. Boo doon jigéen bu ndaw de baaxut ci sa biir bi. Jigéen bu ndaw bu tifal day bari doom yi may tuur. Jigéen boo dégg ñu ne doom yaa ngi tuuru di tuuru, boo ko ñemee rek na ko King Jobis mu ne ku giri di nga. Waaw, waaw. Mooy xapp. Olof ne biir ba xapp na. Waaw. Jaam amut, Yàlla bindul jaam. Nit ku tifal mooy jaam. Ku la gën a tifal si àdduna, na ko boo ko ñemee rek bul sax am aliir. Na ko ne King Jobis mu ne jaam nga. Waaw, waaw. Waaw, tifal mooy jaam. Ku tifal rek, koo dégg ñu ne dafa giri rek, na King Jobis mu ne jaam nga.
Aram lu kumba jaam. Fawa de fa ma jeey yo, kule ñaay sare ba.
Ah, Seyer Diop Kokki, jërëjëf. Sa dëkk bi mag na, barke na.
Kay.
Cosaani démb la woon. Moom
Affairs Minister Kinteh. Ñu ne King Jobis jox nañ ko ci kër yi Adama Barrow. Tey di ngeen dégg lu bari. Lii mooy lu am. Jërëjëf Karantaba. Ñu ngi lay gërëm si li nga xamante ni moom lañ jot a déglu foofu leen. Ñi leen di ñaanal ngeen sedd ci aljana boo xamante ni bokk na ci aljana yi nga xamante ni Yàlla bi bind asamaan laa wax nag, ak bind suuf, bind géej, bind jéeri, bind ñu ñun ñépp tey rey, mu am yërmande ci yéen. Moo xam lu taxoon mu bind leen, bu leen yóbboo, xëy na am na feneen fu mu leen di jëmale. Ci Yàlla boobu laa wax man. Karantaba, defe ne lii fàttaliku bu rëy la si man. King Jobis, eggalil sa liste bi, mooy li si njuuma yi ak sàcce yi. Li eggalil li si njuuma yi ak sàcce yi. Bakary Badji. Bakary Badji de, ba tey du ma mun a wax dara nag, dinaa xaar, ndax Bakary Badji, he is very, I don't know how would I describe him today, knowing him. He's someone that I recognize as a very honest person. Ndax loolu, of course, I have heard him a lot elaborating in different manners. And I feel ne Bakary Badji duma disappoint. But before may wax anything about him, he's the youngest minister. Dinaa jël suma time, ndax kër Barrow dañ bari ay màggat ñoo xamante ne dañu am diabetics. Kër Adama Barrow bari na ñu bari am diabetics. Bàyyi leen naan sukkur bi ak njar bi bari bi ngeen di naan te ngeen workout. Bakary Badji xale la fa te dëkkoon na fii ci West bi, foog naa America. Send naa ko message, yéen ñi seetaan, pour ma jox justice ci waxtaan bi. Balaa may wax dara ci Bakary, dinaa ko may 3 days. Su ignoré message bi, ma génn ñëw fii am lu ma ko wax, waaye until then dinaa save suma comment ci Bakary Badji. King Jobis, ci liste bi am nga sàcc bi ñuy wax Ibrahima Silla. Kooku bi may xam ne sàcc la lu yàgg la. King Jobis, ku xam nit nga. New York maa ngi toog 50 lan, no, 61 Street ak Park Avenue. Mu ne Bakary Badji is so corrupt as all of them. Waay, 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 ba tey it's okay, it's okay. Man duma wax non, waaye dinaa def ndànka. Gis naa fa turam, expect guma ko woon. Duma jump rek into conclusion, because njuuma yi xam naa leen. Fi ma jaar ba adresse Fatou Kinteh xaw ma ko, dañ ne ma di si she is the Minister of Women's Affairs. Kooku am naa right adresse ko. Bakary Badji mi ngi sport. Bind naañ lii, ku ñeme xam naa ne dina react ci man. Balaa may toog di wax leneen, xaaral ma xaar beneen ndax dëgg la ndax du dëgg. Nii laa ko ko sendee. Kon doog may leen ma rek, man tamit ma liggéey. Ibrahima Silla bi may xam ne du ku baax. Ibrahima Silla bi may xam ne sàcc nga. Ku bari seetlu la. Maa ngi toog ak security Barrow, benn ci presidential guard sami, ñu ko ooyee Fay. Fay waa Sénégal la ko, waa ju baax, bugga ma be dañuy waxtaan ndeysaan. Bi ñëwee dafa am fi ñoo toog foofu ci gannaaw di waxtaan. Ñoom Abdou Diouf ak gars yi. Ma ne leen, ah, waaye ana Ibrahima Silla? Mu toog ba mu yàgg, foog naa Fay sax moo ma ne, ak Sol Touré de, waaw, Fay moo ma ne, ay, foog naa kële Ibrahima Silla la de si koñ bi. Ma dawali ñëw na ko, ah, Mister Silla, na nga def? Mu nuyu ma, ma jox ko loxo, mu daw géem bi. Mu ne, hee, nangama nangam, dama lii, dama nangam. Ma ne ko, ah, kon baax na. Ma ne ko, waaye amuloo dara loo ñu mun a wax? Ñi at least sax ñoom Sol gars yi jëm nañu introduce seen bopp, nuyu Gambien si. Mu ne non, añ bàyyi beneen yoon, nangama nangam, dama lii. Ma ne ko kon baax na. Sama xam ne njuuma bandi dëgg a ngi nii. Kooku mooy Ibrahima Silla. Moo jam fa UDP, jam fa struggle bi, jam fa réew mi, di jël alal, di yàqa, Sàcc ànd ak kabudi bi moom ak Alkali Konte. Kooku mooy Ibrahima Silla, one of the most corrupt, corrupt. Mus naay kole boppam journalist. Waaw, ba pare sa boo ko xoolee ci biir dafa kind of tribalist. Kooku mooy Ibrahima Silla. Ndeke hypocrite la. Bi Yaya Jammeh dingu, ndeke woo yaa ngi doon dox sa soxla. Ndax noo suulee réew mi, réew maa ngi ci in a biggest trouble. Nga nekk ci land grab yi di grab di wanna. Ibrahima Silla, yaa foqale. King Jobis ki lee foqale, billaay yaa foqale te ñàkk ngor. Yaa ñàkk ngor dëgg, yaa betray youth si. Jamono boobu ñu ngi ànd ak yow mu coono méttoon be tey nga ñëw def li le ni le. Ñu ne yow bokk nga ci lii, lii moom gàcce gu rëy la. Honorable Ibrahima Silla. Waaw, waaw, moom laa fa gis. Alkali Konte. Alkali, bul foog ne sax dinaa wax ci yow lu bari, ndax fu mu nekk man gisuma ci yow loo xamante ne gan la. Duma wax guleet de. Loolu nga bëgg a mukk si àdduna. Alkali, man doo def loo xamante ni dinaa toog fii man Jobis ma ne lii is new stuff to me, ndax I've been knowing you. Alkali, lii boo ko defee it man, waaye Alkali da nga yàgg live la Raleigh, North Carolina. Dégg naa ne sa kër gi mortgage bi tamit fay nañ ko Raleigh, yaa ngi ko doon jéem a luwaa sax fan yële, ci weer yële, xam nga ndax jël nañ ko. Alkali, li la tax a dugal foofu, man ne Alkali defe ne li awma time sax wax ci yow. Gars yi xam nañ daal, xam nañ ma xam. Ñu ne Alkali Konte. Alkali, waroon ngay mun a try yow tamit. Xanaa man sax am naa nguuna ganaar, yow yaa taxoon kay Barrow mu ne am na ñu nekk ci diaspora bi yàgg fi, Adama Barrow, gàcce ngalaama Kumba, mu ne amuñ nguuna ganaar. Moo tax it ma génn ma ne ko Barrow, man de bokk ma si, man de am naa nguuna ganaar. Alkali xanaa ka amul nguuna ganaar, moo tax Barrow na ko hold onal biñ cee boole ba Alkali du ministre. Waaye ba tey it ñu boole ko ci biir, ndax moom fu mu nekk nii baatam ñu ne moo ëpp doole bu ministre ya far. Bokk ci waxtaan mooy séddoo waxtaan bi. Alkali Konte bii de mu ngi woon Raleigh, North Carolina, ñu ne bokk na ci, waaye nag ba tey lii man Jobis definitely bettun ma. It's not a surprise at all, 'cause I know the guy though. Alkali, ñu ne jël na kër fan for a mini layout. Man de place waroon naa xam tur bi, four feature mini layout. Brufut four feature. Xam naa ci boori Brufut Heights la rek. Mooy boor boobu na ci boori area boobu leen. Ñu ne Alkali Konte de jël na fa. Alkali, xanaa su ma ñëwee seet si sa kër, kër gi ñoo ko bokk di, kër gi ñëpp a ko moom, it's a public house. Mu am naa raay dugg fa di te doo wax dara. Sirif Tambédou. Su fekkee lawyer Sirif Tambédou la, moom la. Kii de, wax dëgg Yàlla, famille bi ñu jógee Banjul ak ca Saraxule sa, ñii ñàkkuñ woon. Ndax kii mbokk la ci Ba Tambédou, Sirif, fekkee moom la. Sirif definitely rakki Ba la, su fekkee weddi fi juumuma. Musoon naay am some krip karap ba mu resign woon. Su fekkee moom la, am na too sure about him, he's a lawyer though. Su fekkee Sirif bi ma xam la, Sirif F Tam, naka, Sirif Tambédou bi ma xam, fekkee moom la. Su fekkee moom la, wax leen yes, ndik I ma could be wrong here. Kooku war du toog fii di xëccoo ak kër, ndax lii gàcce la ci moom, ndax wax dëgg Yàlla fi mu jógee xamuñ ko woon. Ñooñu liggéey lañ leen xamoon, jënd seen own kër, dëkk fa ak seen doom yi, buñ dee ñu dun ñu doona ko. Loolu de lañ xamoon si ñoom papaam, seen cosaan boori Jaaxali Madina la. Waa kon moom la. Sis la mu ne moom la. Ñu ngi joxe boori Jaaxali Madina, ndeysaan, seen papa suma, seen grand, seen papa suma xariti maam Alaaji Omar Jaañ la woon. Lay ndeysaan, waaw, xarit woon nga nag góor gu dëggu. Nga xam ne àddunaam yëpp si nu mu ko defoon mooy leen lekk li nga xamante moom la moom. Ne moon King Jobis, sa maam boobu dana daan maye nag ak doomam ba, ba géwélam bi yaramam ba tàngee ne la ma waxee woon. Waaw, mu ne ma ne yow goo ma ne di nga mun a nay ci àdduna, ndax ñu la jur de nayuñ. Loolu moom mooy dëgga. Sirif Tambédou bii fi nga jógee na diggaa neex Yàlla. Goo ma ne di nga bokk ci land grabbing bi. Lii de feddale wu du cosaan bi ma la xamee yow. Waaye nag su fekkee am na it, ma xam ne guy dina jur xetax ba tey, wasalaam. Ki tegu ci liste bi mooy Honorable Dawda A. Jallow. Su fekkee ne kii mooy justice moo nekk, ngeen dimbale ma ne yes. Su fekkee Dawda A. Jallow bi mooy nekk AG Chambers, ngeen dimbale ma. Ñu ne ponkal la, ku njool la. Benn ci protocole yi nekk Washington, fële New York, mas na maa kool, mu ne ma King Jobis dafa ponkal njool, bu la jàppee. Ma ne ko ah, na ñëw. Fekkee moom la, ne leen ma moom la rek, ñu continuer waxtaan bi. King, ñu ne ma King moom la kay, moom la. Dawda Jallow, yow ndeke xiif nga ñëwee. Xaw ma woon ne da nga xiif, da nga sonn. Ndeysaan.
Kon Barrow daal moo leen war a jox ay kër daal. Waaye Dawda, bul nangu loolu yow tamit. Bu ko nangu. Man wax dëgg ne Yàlla, man miinuma la sax. Waaye yow justice nga nekk, yow luwaayu réew mi lañ yaakaar ba jox la ko far. Ba jox la ko. Na la yaay justice minister. Nga ñëw di decriminalize certain illegal acts yoo xamante ni mi ngi suul askan bi. Diggaa neex Yàlla, xaw ma ban façon ngi justice nga de. Wante lii de bett na ma trop ci yow. King Jobis, lii de bum la bett. Ndik da nga fàtte ne kër Barrow la nekk, ñoom ñëpp bëgg nañu suulante ba nga xamante ni bu génne kenn du wax kenn ci sa morom. Taxawaayam ak càmmaanam bukki la, kenn du bëgg di romba sa morom. Ñoom ñëpp ñooy em i taat, bu ko defee kenn du suqi moromam. Mu ne ma King Jobis, loolu moo fi am. Mu ne ma Dawda, ndeysaan, e Jallow bi, mu ne du luwaay réew mi moo ko yóbbu de. Mu ne kii dafa dem pour looy réew mi, jël li muy jël wàllam, wax na dëgga, mu ne looloo ko yóbbu. Kon yow it justice, thank you. Fekkee ne lii nga jàng de moom bëgguñ koo jàng. Kon de ku war a def def loo war a def lii. Yàlla tere lii de, Mama Singaate sax bu fa nekkoon moo tane. Mbala yaayi Talib Bensouda. Waa mbala Essa Faal, ba yaayi ngor si Yàlla su déggu si. Waa xam nga ne kooku corrupt walla. Waa liggéey na lem liggéey ba mu baax, bi mu ñëwee yërndu réew mi mu xam ne fii gisut fi benn teraanga, te gisut fa ay nit yoo xamante ni moom an mën naa ànd ak ñoom ci wàlli business. Essa Faal bañ koy nax sa business am, wax nañ ma ko, ki ma ko wax suma xarit la, suma mag la. Mu ne ma Essa mus na koy tàgg na ko dafa jënd ay moto sax bu dee di dimbale transport system bi ci réew mi. Mu ne Essa ba mu jëndee moto yu bari lam jënd, mu ne Gambien si mu jëloon taso tros leen, ñu ne ñooñu ñoo yàq business am boobu noonu. Mu ne mën a tax bi mu demee bi nga xamante ne fu mu nekk gis na ni ñuy parewuñ te amuñ classe, ñu ne la Essa jël ay bagaasam dem Sénégal, ndi xam na ne bu ko fi defee du dem. Xaw ma nag ban business la fa am. Biñ ko ooyee ci TRRC bi, declare na some assets, couple millions wooye declare ko koy Essa Faal mu ngi amee parti te ñu ne relentut, ñu ne relaxut, ba léegi mu ngi xool some other way pour naka la mun a jëlee réew mi mu ne régler ko. Ginnaaw ku mel ni Honorable ñaa naka Darboe ak naka ki ñoo ooyee Halifa Sallah, ñu ngi jëm mag te réew mi definitely fu mu nekk nii mu ngi ci benn situation boo xamante ni soxla neen at least a honest leader pour mu amee ko. Kooku mooy ki nga xamante ni tey bu toogoon fii Dawda toog du jël kër boobu, te loolu óor na ma óor Yàlla. Kon Dawda, yow de su fekkee ne nga ne yaay justice, ba waroon a ñëw ci yow report jox la lii nga mun say jóg wax ko, waaye yow ci sa bopp nga bokk ci. Kon doog man amatuma ci dara benn yaakaar si yow, te réew mi amuñ yaakaar si yow, ndax bokk nga ci ñi nga xamante ni yéen ngay jël réew mi di ko suul, te loolu mooy lu am. Ay sàcca ngeen, te loolu dëggal ngeen ko fii nii, ma gisal ko suma boppa. Honorable Vice President Doctor Isatou Touray, xam naa ne mi ngi dog rabbi sindi helman, rabbi sindi helman, rabbi sindi helman. Xale yi de génnoon nañ wax lii ci yow, ñu ne ku foqale nga, ku bañ réew mi nga, waaye dëggal nga ko tey. Isatou Touray, leen li du àdduna nag. Xoolal fi nga toll ci ay at. Xoolal fi nga toll ci ay at. Loolu de bëgg naa nga understand ko, Touré. Fi nga toll ci ay at laa wax. Amuloo dara li ngay def. Nga ne di nga bokk ci land grabbing bi. Aïssatou, Aïssatou, muuru bi ngay muuru lan lam njëriñ? La nit ñi gisee nga muuru bàyyi niroo mboq, ndeke boti boti njuuma la. Am lii de expect gu ma ko woon si yow, waaye xale yi ñoo ko wax nag, am naa gàcce ci yow lool. Demoon nga ba ne FGM bi, xarafal bi ñuy xarafal jigéen ñi ci réew mi, lu war a mun a dakk la, ndig mi ngi rey jigéen ñi ci réew mi. Lu mun a dakk la, ndig nekkul lu civilisé ci jigéen. Lu mun a dakk la, ndig mi ngi wàññi lépp luy bànneex ci jigéen. Mu jaraloon la yow ak ñeneen ngeen bokk sa, tey nga bokk ci yu mel ni Touré. Digga neex Yàlla, muuru boobu nga muuru di ndogu, man Jobis ma ne, man nga koy bañ a ñàkk a continuer, maanaam nga continuer ci sàcc mi moo gën.
Ndig Yàlla bëgg na nit koo xamante ne li ngay def nga def ko jahran, bañ koy booleeg ati naafeq, boole koy booleeg li nga xamante ne mooy pakk ci mbëlloor. Nga ngi pakk réew mi, ndeke yaa ngi bokk ci lu tilim li. Kooku mooy vice président ni réew mi. Ñu ne bokk na ci sàcc mi. Ndeysaan, mooy rabbi si ni xelman bu toogee tuuti wax arab. Moo tax King Jobe ñaareel ku ci wax arab ci biir, bul am ci moom benn yaakaar, ndax jikko naar la amee. Ko xoolee xol bi, xolam naafiq la, fenkat la te sàcc la. Foofu la ñuy nekk di nax Adama Barrow, naan ko xul huwa Allahu ahadun Allahu. Barrow, ñu ne noddu, noddu, noddu ca gent ba, fi nga xamante ne amuñ fa dara lu dul màngaan ya ak jànka ya. Mu ne foofu la neexee ak tëri Alquran, kenn du wax déet. Noonu laa ko mun a rafetalee. Soo koy wax ci kanami Adama Barrow, Adama Barrow naan waaw, amina, amina. Waaye Barrow, bul toj sa bopp bi, njuumaay ñaan. Adama Barrow, njuuma buy ñaan bul wax amin. Man njuuma su may ñaanal du may wax amin, Barrow. Waaye yow nii nga amina, bul ki bande laay ñaanal. Arab yooyu ñuy wax dafa am luñ bëgg, suñ ko amee bàyyi la ci pax bi dem seen yoon. Bul di waxati amin, baaxut Adama. Waay, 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 ñaan ak njuuma, bul di wax amin Adama, billahi baaxut. Kon doo kooku mooy Aïssatou Touré. Waaw, ndeke njuuma la ndeysaan, ëllëg bu demee dee ay doom yi ñu ne doon na kër ga, ñu ne waa kër gi dañ koy doon, nañ dem ca kaadi ba, fekk kër gi moomuñ ko. Mu tax ak maa ngi doon seetaan benn Sénégalais. King Jobe, Sénégalais bi li mu wax mooy dëgga. Sénégalais bi mu ne Jobis, ma ne ko naam. Mu ne ma ñetti jabar yi, mu ne ma Gambie ak Sénégal, ma ne ko naam. Mu ne ma papa ngénti na doom bu mu jurut ba sonn. Ma ne ko wax nga ay de. Mu ne ma suma diggante Yàlla. Ma ne ko ah, mu ne ma papa jur na doom bu mu ngént, doom bu mu jurut. Ma ne ko ah, mu ne ma lii de moo fi am. Ngeen ñi déglu, séddoo waxtaan bi baax na trop. Dinaay tax waxtaan bi yaatu. Waaw, waxtaan ak King Jobis dëggu na lool. Déglukat yi ko déglu dinañ si jàngat lu bari, ndax kilifa yi ñoo koy déglu, ndax man kilifa moo ma yar. Kilifa yu mot sëkka ñoo ma yar. Su ko defee suñ dégloo waxtaan bi, ne xam ne waxtaan bi jaar na yoon. Ne naa leen waxtaan ñaan ak njuuma, bul wax amiin. Dil xool bët yi rek muy ñaan. Bu paree nga ne ko jërëjëf. Waaw, waaw, mu ne ma King Jobis, ma ne ko naam. Mu ne ma ñeenti jabar yi ngay dégg, mu ne ma naam. Mu ne ma ngént yi soro xolle bi, mu ne ma waa, mu ne ma bul ko dégga. Bu fi diyeeneen amoon, mu ne ma ne ndi kon gàcce bari fi. Mu ne ma billaay doom jël na, sàcc na fi santa, wala jël santa bu moomut. Ma ne ko wax nga ay de. Afrika, yéen a ñeme lu tilim, billaay bari wax. Su mis jotee yéen ñëpp ngeen gaada di yuuxu rek. Waaw, di yuuxu rek, fa natin, fa natin, di natin. Mu ne ma King Jobe, ma ne ko naa, mu ne ma ñu mun a fen leen nag. Ma ne ko waa, loolu tamit dëgg la. Mu ne ma ñu mun a fen lañ. Ma ne ko waaw, loolu moom am na. Ne kuy fen xam nga ne du mun a ñaan mu nangu. Man na moo tax bu leen ma ñaanal, baax na, baax na. Déggee ne dee naa it, da ngeen ne dee na rek. Bu kenn ñaan, garaawut. Man am naa ñaan ba pare. Am naa ñu ma ñaanal. Benn rek baax na. Suma doom rek, benn bi rek baax na, wax dëgg neex Yàlla. Suma Fatoumata Diop bi moom suma ñaanalee rek baax na. Waaw, doy, that's it, boobu doy na. Ak kan ni? Kana di last name of this list, land grabbers yi. Kii kan la ni? Ami Fabouré. Mu ne ma King Jobe, ma ne ko naa, mu ne ma daf may nuru ku ñorut. Ma ne ko déedéet, wax nga ay de. Ami Fabouré, ñu ne yow da nga xelli. Xelli nag ci baati olof la. Ñu ne da nga xala xelli. Ma ne ko déedéet, dafa yaatu rek. Xelli wut sax. Waaye Ami Fabouré, yow yii wala cee bokk. Yow Brikama nga jógee, xanaa bu du dara foo dëkk war nga koy mën a am, nga bàyyee lii réew mi. Yow dañ ko bañ ba jox la agriculture, which is a very failed institution ci réew mi. Nga war a wone li nga xamante ni mooy sa manin. Xam nga Fabouré boo jógee de, waaye lii ba ñee toog di ko initier, waroon ngay bañ ak 500,000 it fàttewuma ko, mooy loan ba. Xaw ma ndax am ngeen si yéen, waaye dañ na ma ne cabinet ministre yi ak Barrow's pouch ñi ca biir 500,000 dollar, that was Few months before presidential election, jëloon ngeen ko loan. Ba ngeen plan ne xaw ma dañ leen di may 250 yi, ngeen jël 250 yi, waaye da ngeen ko fay. Xaw ma nag laan yi ak loolu natta ngeen ko fa. Ami Fabureh, yow de wax dëggaane Yàlla, li nga def nii, nawloowuma ko ci jigéen. Yéen jigéen ñi nag, Fatou, naka lañ ko doowee, mayor ba, mayor Banjul bi nee na, yéen jigéen ñi, wax dëggaane Yàlla, yéen a des ci ami réew mi, ndax góor yi dañuy féel. Mu ne góor yi ay sàcc leen, loolu Rohey Malick Lowe wax nañ ko. Mu ne góor yi féel nañ réew mi, bokk nekkatuñ solution bi. Kàddu boobu nag Banjul déglu nañ ko, ndax biñ ko dégloo sa lañ toon simultaneously ñu make a complete U-turn, votal opposition bi ak independent bi. Kon Rohey Lowe def na foofu benn façon ngi jaar-jaar bu mag ci wàlli waxum sa politique ak dëggu la. Jigéen ñëpp ànd si ne lii de Rohey lu dëggu la. Bàyyi ñi ñu jël xaalis bi, ndax ñi ñu ngi fi jógee fële. Moo gën, ndax réew mi métti na, liggéey bariwul. Waaye bàyyi ñi rek ñuy bokk bokk lu mel ni rek ay wolf in a sheep clothing. Waaye bu sànni katte jotee, yow xam nga ne ñun waa Banjul leen ñi def li nga amee, def li ngeen war moo gën nga yàqal ñu suñ liggéey. Waaye bàyyi ñi rek ba bés ba. Ramsia ngi seetaan, kooku ambassadeur la. Mu ne very sad, King Jobis, our country is sinking. Ambassadeur Ramsia Diab, Barrow jëloon na ko fi yóbbu ko fële ne li moom tamit Indonesia. Suma waay la nag raa. Ñu ngi lay nuyu. Mu ne réew maa ngi suux, ngay jooy. Mu ne ma lii bi ma ko déggee, munu may xam lan laa war a yëg si àdduna. Adama Barrow yaa niik. Waaye ndaxam sax dafa xamut. Barrow ma joxe nañ laani ba pare yëgul ko ndeysaan. Adama, man duma la bileem si dara, dara, dara. Ramsia bul bileem Adama. Joxe na laan yi ba pare, ba pare ndeysaan yëgut ko. Kon doog Ramsia, ñu ngi lay nuyu ak ñi nga àndal. Definitely lii moo mujjee am. Ndeysaan, yéen jigéen ñi ma gis fii nii ñu melee ni ay Ami Fabre ak Claudia Cole. Claudia Cole bii nii du moo nekk ministre of naka lower basic? Fekkee moom la, wax leen yes. Foog naa moom la. Claudia Cole, tase naa ak moom. Ak Fatou Kinte bi, ak Rabbi Sini Helman muy vice président bi. Yéen jigéen ñii de bokk leen ci ñuy Rohey Malick Lowe di wax, ndax yéen ñu foqale ngeen. Billaay, yéen a foqale. Waaye ngeen ñëw si man sax. Non, non, King Jobis, dëgg, dëgg, dëgg. Ami Fabre. Kumba, gerte bi jënd nañ ko. Kumba, thank you. Gerte bi ren jënd nañ ko. Yéen a gën a baax prix sax Sénégal. Ah kay, jënd nañ gerte bi, noté wu leen dara. Wax dëgg neex Yàlla, jënd nañ ko. Fine. Wante nag, agriculture mu ngi fail. Am naa nag li ma jot, ñu ne ma King Jobis, this year di nga surprise. Ba until then nag ma déglu leen. Ay boo ko xoolee, réew mi métti na ci wàlli dunda. Yéen lépp loo leen lekk, lu ci gën a bari da ngeen koy jëlee si biti, da ngeen koy import. Te loolu yëpp waroon a mun a am ci réew mi. Léegi-léegi ma gis tracteurs yi, léegi-léegi ma gis naako yi, léegi-léegi laay xale yi, non, xale yi nekk Gunjur, Brikama, non, ak Fanati, ak ci ñoomi bi, Little Bit, ak ci ñoomi bi. Waaye dama fàtte seen tur, waaye xale yaa ngi def lu bari si naako bi, ci wàlli vegetable, si wàlli horticulture, ci wàlli animal husbandry, si wàlli naka lañ ko dee poultry. Ma ne boy si, masha Allah, ay Gambian, ma kontaan naa si yéen. Billaay, yéen a ma gënal kër Adama Barrow ministre mi. Ñii ñàkk neen njëriñ, ñii bañ neen tànga. Yéen a ngi def lu rëy ci réew mi. Yéen de doo leen dem di grab i land ci some nonsense. Waaye thank you so much for your time. Anytime su ma leen gisee social media, I feel very proud. Ma gis naka ngeen a nekkee di use suuf bi, di ci génn lu bari, di jëriñ seen boppa, di jëriñ askan bi, di wàññi prix bi, di dimbale nit yi, di ñenn ñi ngi leen dee may, ñenn ñi waa kër yi ngi leen dee jox free. Masha Allah, Yàlla ngeen fi yàgga di ko defal askan bi. Lii mooy humanity. Amuleen morom. Gàcce ngalaama. Ñenn ñaa ngi ca faro ya, waaye dara, ñii moom sàcckat yaa ngay sàcca. Ami Fabre, jegatal sa toogaay, li nga accept nii du yoon. Gannaaw nag awma fenn fu ma ko dem report.
Di ki ma waroon a dem mooy Dawda A Jallow, ñu ne mooy justice. Far moom mu bokk si. Kon doo King Jobis fu mu nekk nii mooy loolu. Xanaa nga dem wax ko Américain si moo si des. Waaw, dinaa ko wax American ambassador bi, dem State Department, dinaa def protest bu gaaw, dinaa ko bindaa the news bi yëpp, dinañ ko dégg bu neexee Yàlla. Xaar leen rek, xam nga da ngay foog ne damaa caaxaan, waaye nag dama am back to the ropes. Wax naa leen ne yóbbu ngeen ma fu ma bëggoon a doon a dem. May neexlante yéen, ngeen di def lu gën a bon. Tey yóbbu ngeen ma foo xamante ne waru fu ma foon a dem. Neexut yaay, neexut baay, neexut rakka, neexut kenn. Ngeen yóbbu ma fa, ay réew mee ko laaj te du ma mun a toog. Toujours la laa leen di wax, Yàlla ma judduloo ci réew mi, mu bokk ci réew mi. Kon King Jobis kadi ka Claudia Cole fekkee moom la. Claudia Cole di su fekkee moo nekk loo basic. Ah, daaneel na ma dee, daaneel na ma dee. Claudia Cole, li nga def nii di Christian ak gourmet ci réew mi du ko daan def. Yéen a daan dimbale way ñàkk yi ci réew mi. Fu ñu leen gisee ngeen nekkoon ñu tabe, ngeen nekkoon ñoo xamante ne jàmbur ngeen, doo leen def lu bon, am yërmande ci doomi aadama yi. Soo toogee ba bokk ci lii, kon de man King Jobis, ah, fu nekk ni kon amatuma nag yaakaar ci réew mi. Ndax biñ tasee New York, gis nga li ma la waxoon, su fekkee yow la kañ, su fekkee yow la laa wax de, Claudia Cole, foog naa yow la de. Xam na tout show nag, su fekkee yow la, tase ngeen New York, man naa yow waxtaanee waxtaan bu gàtta, am na li nga ma tegal keroog sa text naa la sa Facebook, am nga return nga text. Waaye nag lii su fekkee ne yow si nga bokka, kon doo sign nga loo xamante ne lii force 4 22nd bi ma gis, sign nga loo xamante ne war la koon a sign. Defe ne lii lu bon la nga war koo def. Gis ndaw yi ci réew mi, gis public school bi nu mu bonee, gis xale yi jàngat bi, xoolal primary school si yooyu leen, public school si yooyu nekk Banjul, lower basic yi yooyu leen nga gis Banjul, gis nga naka la mel. Yàggul la ma xale yi seen fii ay place yo classe yoo xamante ne togo yi ñu ngi dama, yenn yi seen roof yaa ngi naaw, ñeneen ñaa ngi toog ndeysaan, place yu mel ni ay lan di fa def loo xamante ne muy niroog jàngat. Nga war a mën a toog, ñu ne la yaay yaay xale ci school si, nga ne leen déedéet, waaye couple million kër bi dinaa ko jël, waroon koy mun a yokkee, dooleel leen ko, réew mi mun a naat, ñi mun a gis school education bi mun a at least raise, mun a am voice, xale yi jàngat quality education ëllëg ñu mun a amee réew mi. Ñu ja yaakaar la nga toog fii bokk ci sàcc mi, bokk ci grabbing mi, lii lu ñaaw la. Nga bokk ci nga xamante ni jooytu ngoon àndoon ak chrétien yi ci réew mi. Ana tey Pa Edu lan la moo wax? Ku mel ni yow nga mun a bokk ci lii, Christian Banjul, ana ñu sant Gomez, ana ñu sant Prom, ñu ci gën a bari, am ñu sant ñi nga xamante ni ñu ngi foofu noonu kooka ak ñeen nañu. Tey nokk ngeen a gisee lile seen kóol bi war a mun a jóg di mun a daaneel, di raxas tranga bi nga xamante ni moom la seen maam yi sampoon démba ci Banjul. Ñu xamee leen ko ci def lu baax, wax lu baax, toog ci fu baax, dimbale. Ndeysaan, place yu mel ni Thompson Thomas Street tey bi dara yaram daw na wala. Ndeysaan, King Jobe demal Hegaan tey nit a ngay jooy ngir war mus da foog ne lii war naa mun a nekk. Demal Angleson, ñi ngay jooy. King Jobis mosuñ koy foog. King Jobis xanaa ko dem ba Central McDonald, ñëpp a ngay jooy ndax expect wuñ seen doomi réew waa Banjul di bokk ci yu tilim yi. Jóob, lii de lu ma naw la wodi la ci jigéen bi sant Cole, ndax lii xamee wuñ ko gourmet ci réew mi. King Jobis, loolu mooy di last passing to the list. Léegi nag kon doog nañ eggali waxtaan bi ci biir, ñi wax Adama Barrow li nga xamante ne moom lañ jot a dégg ci réew mi. Ah, Jóob, balaa ngay àgg foofu noonu, gannaaw ambassadeur ngi seetaan, na déglu lii ci kanam nga may leen. Wax nga dëgg, King Jobis. Yeneen néeg te bon. Ha, yéen a bon. Ñàkk yërmande. Soo leen toogee nag, mel ni ay nit a toog di wax. Moo tax jamono bu ma leen xoolee gis njuuma. King Jobis, jërëjëf Jóob, ki la bind xereñ na wala. Déedéet, King Jóob, bul bàkk nal ki la yar.
Umi
Bojang, ñu ngi lay nuyu. Ndeysaan.
Penda bëgguma penda xaar Yàlla bopp ci Alaaji Maodo Malick dem.
Ndeysaan. Magi Banjul yaa ngi ci seen bàmmeel di jooy, na mosuñ koy foog.
Bërëmale ak sharia bërëmali.
Lu ko jar ci àdduna?
Bilaayo safiyatu aram.
Ab ki Jóobi Pato parce que na ko daan wax.
Soxna ñaan yaayi ñeenti jàmbaari maam Kokki ñangi.
Mooy dëgg Jóob. Kii mooy Fatima.
Cosaani démb la woon, moom mi di Saare Ba. Ku ko sencoon, ana ku ko defaroon? Buur bi teral ko safo muy Mali Mbende Njaay. Saare Ba la defoon makaanu teranga. Yàbb lañu bële li taw li ko yàpp kere ku jeewul bëre woo. Biram Penda Njeme Njote. Bukari bi ga sanguleeno Alburi Njaay jàmbaar mbokkum baayu Mali Mbende Njaay borom Saare Ba.
Ndeysaan.
Cosaani démb la woon.
Mooy li nga xamante ni
moom néegu Saare Ba.
Ñoom wecceeku nañ ko.
Mali Mbende Njaay.
Mu tukkeewu ci seen papa yi ak seen yaay. Moo tax bu leen déglu suñuy oote cosaan, nekkut ci ñoom, ay bandi lañ. Waxaat jërëjëf rek Karantaba ak ñu fa nekka, ñu fa nekkoon. Déglukat yi, government ne Adama Barrow, government bu corrupt la. Nga xam ñoo ko def, moo tax ñu waxee ko nii. Su government bi jaaroon yoon, wallaahi ma waxee ko noonu. Adama, jaar nga jaar jaar yu métti ndeysaan, moo tax mun lay ceeñ kenn. Lii nekkatul cabinet, kabadu la. Bu leen ceeñ, bul ceeñ kenn, bàyyi leen fa rek, garaawul. Bu jamono jotee rek ñi ceeñ, garaawul. Ndax ñoom ñépp seede nañ ne ñoom ay sàcc lañ te nëbbuñ ko. Adama Barrow, bés dana ñëw ndeysaan ñi bàyyi la coow li comme nañ ko bàyyi woon Yaya Jammeh. Loolu rek a ma métti. Billaay, bés boobu rek moo métti ci man. Waaw, ñañ lay bàyyi coow li, ñoom ñépp ñi daw. Keroog ngay xam ne bariwul la mbokk wala. Ndeysaan, jamono bi nag yaa ngi foog ne ñu ngi la mbokkoowee, di ànd ak yow di ñaan, ngeen di iftaar di ñaan, fekk ay njuuma leen. Bul di wax amiin. Wax naa la ñaan ak njuuma doo wax amiin. Danga koy bàyyi mi ñaan rek. Su paree nga ne ko: "Waa sëñ bi, ndax bëgg nga ngay lii, bëgg nga ngay naan, bëgg ngay lekk, wasalaam." Wante jëna jamono dina ñëw ñi bàyyi la ci place bu lonely, lonely, lonely. Yaya Jammeh ni laa ko daan di waxee, te lu dëggu la Jóob. Wallaay, bés dina ñëw, danga leen yëg, dégg leen si place bu lonely, lonely sax, bu lonely sax, bu lonely sax. Keroog ngeen ay xam ndax King Jobis noon la, ndax du noon. King Jobis du noonu réew mi. Loolu ñeme ñu ma ko sax di toog di noonoo Gambia. Ndik réew mi ñi ma jur bañ demee, dama gis luñ fi bàyyi, ma ñëw bugg koo yaatal. Ndax man aw ma woon maam bi taxuraan ci réew mi. Lu laan yokk réew mi lañ doon dunda seen jamono, te tey nekkaatuñ fi. Waaw, bu mu ne kenn si ñoom am na fa saare dëkkaam bu mag bu barke. Kon doog loolu jar na dund ci rek ba dee. Wasalaam. Wante waaye ngi toog tey di ma saaga.
Te naan lii lan moo ci nekka, foofu la ñëw liggéey. Yow ak ñoom yépp du leen nit yu baax, ay fenkat ngeen, ay naafeq ngeen. Man duma dund ci alali doomi aadama, man Jobis. Ak lépp loo wax mu jëm si man yaa xam, waaye man yaram bi alali doomi aadama bu bon dundalut ko, toqool ci sax lu ko nuru. Loolu mooy lu am. Yaa ngi toog na nanaa ko meree ngir li may wax mu jëm si ñi nga xamante ni ñooy suma jàppuwaay, ñu may suqali lu bari si àdduna. Yaa ngi ko def ngir ku bon nga ak ñoom. Yéen a bokk bon pour sànq réew mi. Te loolu def ngeen ko ba pare sax. Anyway, ambassadeur wéral na fii na ma ne King Jobi, réew maa ngi suux. Ah kay, te loolu lu dëggu la, gisal naa ko suma boppa. Banque yaa ngi tëj, économie baa ngi flat. Standard Chartered, man maa ngi fa am account. Ah kay, waaye dégg naa ne mu ngay tëj. Bi ma ko yëgee nag, ndeysaan, suma yaram daw na. Muy banque bu ma mus di bugga, bugga naa ko depuis 1997. Maa ngi like Standard Chartered. Banque naa ñoom ñaari yoon. Maa ngi fa am account boo xamante dafa dormant. Maa ngi koy fàttaliku when I went back to Gambia, that was what year was, I couldn't remember. Open on a bank before I came back to America. That was my second visit, was it? Maa ngi koo fàttaliku, banque boobu noonu still there, mënuma remember anything. Waaye the last one bii nii, xëy na boobu mun naa koo secure ndig, of course it is there and is active. Boobu mun naa koo withdraw, wasalaam. Or ma continue whatever bank, but Standard Chartered is a nice logo to the Gambians, one of the most professional bank. Li moo lay wone la àdduna baa ngi leen a juutu ci seen wàlli defin bu ñaaw ak ñàkk di man mon ci wàlli lu munti nekk. Boolewu leen ci nag léegi ba foofu yëpp fàttee, amuti leen EU, amuti leen IMF, ngeen ne xaar leen li nga xamante ne moom la réew mi moom, nañ leen ko jël jaay ko mbaate ñu moomal ko suñ boppa. Te yéen ngeen ne da ngeen waatoon ci téere bi, moo tax xoolal ngir Yàlla, seen Alquran bi ngeen di waatee make good sense, Bible bi make good sense. Lu tax ngeen koy waatee? Ana lu tax ngeen di waat? Question. Lu tax ngeen di waat? Laaj leen ko seen boppa. Waat bi mooy lan? Is it ne da ngeen di waat pour fake nit yi? Is it the moral duty or something? Why are you holding the Quran or the Bible swearing for? What are you swearing for? You ain't swearing for nothing, but you swearing just to what? To fake the mass, the public. Simply yéen a ngi fake public bi. Moo tax soo leen dee waat, man Jobis nii laa dee xoole, ndax xam naa ne dara dëgguwut fa seen xol. Soo leen di ñaan, duma wax amiin, man bu leen ma ñaanal. It's all good. Man ni du man sax ni du ma ñaan anyway, King Jobis, man ni du ma ñaani kenn, ndax Yàllaa fi nanguwut benn ñaan. Jamono bu ñaan yi bari, Covid bi gën a bari, dee gi gën a bari, dee ak ndaw gi, accidental death gi gën a bari. Téye leen ma seen ñaan fa naaw, baax na, jël leen. Ndax ay njuuma waruñ maa ñaanal man Jóob, man am naa ñu ma ñaanal. Ñii ñooy ñi nga xamante ni ñu ne keroog bi Yaya Jammeh di dem, li Gambie da doon fil di tàccu di ree ak suma maas, ndekk woo ñoom ute neen ci tàccu ak ree ca lañ meloon. Seen jikko mi ngi mel ni jigéen buy sëy ak borom alal bum nobut. Alal la ku fa yóbbu, waaye du bànneex moom ak jëkkër ba, ndig nobut ko. Mu ngi am ci suuf benn boy, homeboy bu mel ni Jobis, mu koy duma. Nii la mel. Lii ngeen def ci réew mi. Amu leen benn yërmande ci réew mi. Bi Yaya Jammeh ñëw demee, things are getting worse. Ana Janneh Commission bi? Xoolal sàcc mu réy mañ fa def. Yéen a ñàkk yërmande, gëma di Yàlla. Bu leen musa toog te naan ma ne gëm ngeen Yàlla, ma koo gëm. Loolu def leen ko diggante yéen ak Yàlla. Man su ma dee, suma bàmmeeli boppa laay dem. Lu ma fay fekk nag, bu ci wori, bu ci wori dara. Su ma Yàlla lakkee, man activiste laa, su ma Yàlla lakkee, baax na. Su ma Yàlla yóbbee aljana, baax na. Su 100 jabar waree am, ma war cee am, aw ma, baax na. Sa aljana bu neexee, ma nekk safara, baax na. Mun naa continuer sama safara ba, baax na. Bul woori dara ci man ko ndóog. Ànduñ ma naa yow, bokkuñ bàmmeel. Man njuuma lu ma si xam mooy bu ma ko bàyyee Yàlla mukka si àdduna, fii laa ko jël yóbbu ko sa court ya, ñi tëj ko, tëj ko. Su ko defee réew mi mun a dem sa kanam. Ñu toppa tànki Paul Kagame bi nekk. Moo tax soo tasee xale yi jóge East Africa, Nga ne leen ni West Africa nga jógee, nga wàññeeku ci seen kanam, di xam nañ ne xamul leen dara lu dul lu ñaaw ak lu local ak di support some primitive lifestyle. Dañ laa won ne la ne yow duma la mun a xaar ndax jiitu naa la te yow parewu la pour dabe. Gambia Sport Federation bi, ndeysaan, King Jobis, doo daaneel te laalu la fii, sa yaram daw na Jóob. Ndeysaan, lii de la xale yi binda, xam naa ne mun li am leen dégg-dégg, waaye man am naa dégg-dégg. Déglu leen li xale yi binda. Soo leen demee ngeen man ne Jobis lii la binda, lii la dégg, moom am na dégg-dégg, yéen amu leen dégg-dégg. Xale yi ñu ne, mu ne, "Let us not think we are going to qualify just like that." Mu ne bu leen foog ne ñun daneen gañe ci noe ci neen ci noonu leen. Loolu la xale yi binda. We have to bring along the morale from the just concluded AFCON. Yaa ngi dégg. Mu ne fokk ñu indi li nga xamante ne moral la from just concluded, mooy li nga xamante ne liñ farataal la ndóog ci olofal, mu jógee ci daaneli AFCON ñu yore wàlli football bi ci Afrique foofu. Ne we have to bring our A game, mooy A game bi ñu am. Every nation has qualified players now. Mu ne dëkk bu nekk qualify na almost. Mu ne I think our biggest issue, bi mu waxee loolu ba pare, xale bi mujjee daaneel ne lii mi ngi jógee ci Gambian players abroad updated. Mu ne suñ biggest issue ja, xam ngeen, mu ne problème bi Gambia gën a am. Déglu leen de, xale yaa ngi wax. And mais lii, mu ne lii danañu gunge to our downfall, ci suñ nii, maanaam ci sañi oom, ñu ne guruf ni nagi baayo o daasa boo xamante ne amatul ñax ak ngooñ ca àll ba nu mu dee daanooyee. Mu ne King Jobis, noonu la réew mi, mu ne suñ football bi foofu la ñoo jëmale. Mu ne loolu moo gën a daw yërmande. Mu ne we will not be able to, ndeysaan, play at home. Fii la xale bi daanelee. Mu jooy. Mu ne lu ko gën a métti mooy ne ñun amuñ stadium. Gambia bu méttiwul, billahi duhula Gambian. Kama Bayo, yow ak sa Minister of Sport ak foo leen mënti jógee ak government ne Adama Barrow, gàcce bu mel nii, man du bos suma bos, duma leen ko baalal. Lii métti na ma trop. Maa ngi gis nag yéen a ngi bind ngeen ne, dama amul time, I would even read that sect. Ngeen ne da ngeen a dem Dakar play ji fa seen match bi. Boobu dee gàcce la ci man, ñaan naa leen, ndax man Dakar dañ ma xam de. Xale yi Dakar yëpp xam nañ ma, surtout ma seen mbër yi, seen star yi, ñi ñëpp met naa leen, ñoom ñëpp, Bekkaay, ñoom ñëpp, Youssou Ndour, ñoom ñëpp, pretty much ñu ci gën a famous. Ngeen dem, ñoom Pa Aliña pick up story bi, binda ko, wax waa àdduna bi lu tax ngeen ñëw Dakar. Loolu gàcce bu rëy la. Xam nga lu may ñaan Gambia? Xale yi defe ne li pare, am nañ ay gaynde, wool bi yëpp seede nañ ko, waaye amuñ njiit yu baax, stadium bu baax xale yi play sax amuñ ko. Li gàcce bu rëy la. Na xale yi jël break, na xale yi jël break, ndax li gàcce la si man. Ñii ñëw di jóge Gambia di taaxuraani fu ñëw play, jël break moo ko gën, ndax lii gàcce la. Lii suñ su amee sax trophy indi ko si dëkk bi, nekkatu trophy bu ma bugga. Xale yi, ala ndimbaare baake ay layoon ngeen, wante añ leen jël break ndóog ba si kanam. Añ leen jël break, ndax lii gàcce la. Lii mooy xoolal ñaata couple million, $500 million COVID money bi woon. Xaalis boobu tey mun naa bil ñaari stadium. Ñaata couple million dollar ñoo daay view. Jamono bi EU di joxe loan si, xalaatuñ woon. Maa ngi binda affaire stadium bi, man Jobis, for the last 4 years maa ngi koo binda. Ëpp na loolu sax, di si wax lu bari. Ngeen ignore loolu. Tey CAF toog ba mu yàgg ne, hey, yéen gannaaw amuleen fayda te amuleen classe, ñun am nañ classe. Players suñ amee dañ seer fu ñoo jógee si awol bi. Most of these players ñu mel ni Sané tey, Mané, ñu ngi make, let's say, 100 whatever thousand pound a week. Duma leen indi fi, duñ am locker bi ñoo dugga.
Duñ mun a ko gis di Bahama grass bi nga xamante ne is there pour ñu is there properly, naka lañ ko dee design as our most, naka lañ ko dee ooy, recognized type of grass. Loolu amul si yéen. Amuleen the best lights here. It's not bright enough. Amuleen nothing. This is not repaint. It is not remodel. Yéen amuleen classe Gambia, so dañ am pour ñi jéem leen a at least suspend pour international matches. Su fekkee am ngeen dëkk boo leen dem play fa, wasalaam. Gàcce bii lañ jox Gambia, ñu ne this is normal. Yéen a bugg lu bon, xam lu bon. Xale yi, jërë ngeen jëf. Xam nga ne xale bi nu mu conclude information bi, yéen amuleen dégga dégga, amuleen dégga dégga de. Soo leen amoon dégga dégga carrément, ndikoon da ngeen read out exactly what is written in there ngir government bu bon. Tey Gambia ci benn stadium bi Sénégal bu nekk ni Bakau bu doon Sénégal, foofu lañ doon play basketball. Man demoon naa Amitié, dëgg lam tudda, di play basketball, te boobu bokkatu sax ci high class stadium yi. Sénégal léegi ñu ngi am di world most modern stadium in Africa. Waaye nag Macky Sall nag li mu bëgg mu ngi koy am si fu mu nekk. Bu Gambie ni demee play fa, ñu toog international flight si di wàcc Dakar, continuer si léegi ñu ko dem jëlee Sénégal. Kon Macky am lu mu bugga. Su ko defee Gambie nekk zéro ci loxo Adama Barrow. Yéen a ñàkk classe. Macky xam na ne yéen li ngeen di def baaxul, kër yi ngeen di jël di sàcc ka alal gi nii, moom xam na yëpp mu ne teg. Ndax Macky xam na benn façon ngeen njiit ngeen am. Moom tamit duma ko si blame. Wax dëgg neex Yàlla, duma la si blame si loolu noonu, ndax loolu yëfi Gambien si la. So problème bi lañ am Gambia. Kama Bajo boobu noonu, xaw ma how long he has to stay there, but that guy got to go because he's one of those most corrupt leader bu Gambia musa am. Yéen ñëpp kabudu ngeen, du leen nothing, du leen nothing lu dul ne ay sàcc rek laa leen mun a classify. American Embassy xam nañ ko, EU xam nañ ko, yaa maa jëli IMF xam nañ ko, président si yëpp xam nañ Gambia sàcc bu fa nekk. Gis ngeen, maa ngi leen postal benn, this is a own magazine by a white guy somewhere in Europe. Démb la ma benn waaye send lii sa Angleterre. Mu ngi wax about Gambia corruption bu fa nekk ak nañ ko dooree ak ni Adama Barrow ñëwee yépp. Seetaan ngeen ko sax, mu ngi nii. So tubaab bi pick up nañ story bi, xam nañ nu demee, dañ ne teg rek. Léegi nag dama bëgg nag pour ngeen debunk suma wax, ngeen dem EU, try chance pour ne da ngeen di jéem a request loan au IMF, ngeen déglu leen ñoom lan lañ leen di wax. Ñoom balaa ñu leen ko wax dineen xam ne yéen ñi mooy loolu, xam nga rek mooy loolu, diggaa ne Yàlla munuñ ko lañ leen a wax ndik, xam nga mooy loolu daal. So, I mean, it is what it is. Gis nga newspaper bii nii, magazine la, UK lañ ma ko send, maa ngi ko upload noonu leen. Lii lam wax ci Gambia ak seen sàcc mu rëy. Digga neex Yàlla, King Jobis du la problème yi réew mi, du la problème yi réew mi. Jóob métti na nag. Ay Adama Barrow, digga digga sa nguur amut boppa, amut geen. Loolu nga ñàkk. Amu leen boppa, amut geen. Soo leen toogee doo leen wax li nga xamante ne moo war a yóbbu réew mi ci kanam. Yéen a ngi toog a Fatoumata Barrow koy te naan ko ne kër bi, te naan ko ne xaalis bële per diem si. Dégg naa ne da ngeen di find way to adjust it. Ñenn ñi duñ dem sa mbaate, buñ demee Dakar lañ dee wàcca toog fa, ne wane ne ñu ngi woon si highest hotel yi, more money for that per diem, ñu jox leen xaalis. It's only in the Gambia before ngay dem nga claim sa per diem balaa ngaa dem tukki. Moo tax gis nga Rabbi Sini Helman ba mu nekkee ministre, mu daan naaw di nuroog liccin ci àll bi. Loolu yëpp it was all about per diem. Demoon nañ ko ba tuddee ko de per diem kii nag ci State House bi. Ok, mooy loolu. Yéen doo leen toog ngeen di xalaat réew mi, da ngeen di toog naka ngeen di amee kër, naka ngeen di munee kii topp Fatoumata Bah Barrow. Ndaw si, wax dëgg Yàlla, duma ko blame. Jëkkër bi munul liggéey bi, moom tamit bëgg na sax ndam, is possible, waaye doo leen ko advice lu baax. Moo tax kabudu baa ko wër, du leen ceeñ ni du la nga ceeñ leen faatu. Ñi ngi laa ooyee nijaay, ñi ngi laa ooyee tanta, ñi ngi laa ooyee bàjjan, ñi ngi laa ooyee tur bu nekk. Fu mu nekk rus nga, xamuloo naka nga leen di def. They are corrupt, they been here forever. Ñoom nga desee téele leen rek. Xëy na réew mi bi ñu demee ba nga xamante ne gis nañ ne lii mënatu da nekk, ñoom dineen seet pexe ndóog. Waaye yow mënatu la si dara, ndax ñii fu mu nekk compromise nañ la, compromise nante leen ñoom i ñeen. Fu mu nekk nii jël nañ tànk yoo xamante ne yàq réew mi la. Bu ëllëgee ñi jël la yow ak sa jëkkër yóbbu leen si place boo xamante ne gàcce boobu King Jobis bëggut koo fekkee. Lii éenewu ma la ko Fatoumata Barrow, te foofu deneen fa dem ak ñi yow ak ñii ngir foofu lañ la bëgg a yóbbu. Lii gàcce bu rëy a rëy a rëy la. Yéen a ñàkk yërmande dëgga.
Yéen a ñàkk yërmande dëgga. Yow moomu toog foofu naa ma saaga, naan ma Jobis nangam, di ma mere. Billaahi, maa la ginaa ragal Yàlla, maa la ginaa jegeñ Yàlla, maa la dàq wax luy am. Ndik yow fenkat nga, yow accomplice nga, yow yaa ngi or te yaa ngi dëggal loo xamante ne yëfi fen la, yëfi nàqel fa nafixa la. Ñi daaneel ci Sidi Njaay, su ko defee ñi tasaaroo. King Jobis, daaneel ci Sidi Njaay, ñi tasaaroo.
Ana ku ko defaroon? Defaroon ko sabo muy Mali Mbende Njaay, Saare Bara ci makaanu teranga. Yàbb lañu bële muy taw lu ba yàpp kere ku jëw bëre woo.
Maa la gën a ragal Yàlla, maa la gën a jegeñ Yàlla, maa la gën a xam suma suba. Ak foo munta xalaatee, King Jobis, duuma sa morom, ndax yow jaam nga, te man duuma jaam, ndax man giriduuma.
Bukar bi nga sangulelu Alburi Njaay jàmbaar, mbokkum baayu Mali Mbende Njaay, borom Saare Ba. Cosaani démb la woon, moom néegu Saare Ba. Mali Mbende Njaay, yo, fule ñaay Saare Ba.
Duuma sa morom. Maa la gën a ragal Yàlla, gën laa jegeñ Yàlla. Tey dinaa wax sax, ah kay, gën la koo jegeñ. Wallaahi, duuma sa morom ci dara. Ndik ku bon nga, sàcc nga, jaam nga. King Jobis, yaa ko gën a ragal Yàlla, ndax yaa ko gën a ragal alali doomi Aadama. Yaa ko gën a jegeñ Yàlla, ndax fa la jegeñ Yàlla nekk. Yaa ko gën a gëm Yàlla, ndax su ko gëmoon du ko def. La may def ba practice laay wax. Mun naa ñàkk a nekk na su fekkee ne gëm-gëm boobu rek nga am ne mooy wéral yow sa liimaan ak akika mu jëm si Yàlla. Kon li ngay jaamu méegut sense, nanga ko bàyyi moo gën. Àdduna bi, dunda bi dafa gaaw, nga dunda lu ngay dunda dee dem. Waaye ba tey danga dee dem rek, du la dara. Ndik lu dul ne naafeq nga. Duuma seen morom, moromante wu maa yéen ci dara, te xalaatuma ko mukk si àdduna. Ni ngeen jikko bi ngeen am, ma am ko. Duma ko nangu tey sàkkaa ëllëg. Waa King Jobis, continuel. A Sidi Njaay, xam nga ne forcé lu gën a métti ci àdduna ngay forcé ñu nopp la. Ndeysaan, lady boobu tudda Fatou Touré, mu nekk kër Fatou. Toog na ba mu yàgg mu ne Sidi Njaay de mu ngi may forcé pour ma congratulate ko. Mu toog ba mu yàgg ne ko congratulations Sidi Njaay. Loolu mooy ñàkk si pexe. Ñëw si media bi expose ko noonu, wax na dëgga. Sidi Njaay, àdduna lu ci gën a métti mooy jënd nopp. Réew mi mënatuñ lay bëgga. Adama Barrow ngay forcé rek, ngay forcé rek depuis day one. Ngay forcé rek, waaye billaahi forcé nopp mooy forcé ñaan, mooy ñoo em ca Yàlla. Jigéen boo koy forcé nopp dana jël sa alal te doo tëddoog moom. Jigéen boo koy forcé nopp dina yàgg mu beneen jigéen raw la te doo mus ta nekk sa jabar te doo leen mus a am doom te dinga fa yàqa sa alal. Sidi Njaay, fi nga nekk doo fa am ndam. Sidi Njaay, fi nga nekk jagowuloo fa. Sidi Njaay, fi nga nekk duwula moom. Fi nga jagoo mooy kaso, fi nga jagoo mooy court, ndax yaa ngi ànd ak criminal, li ñoo ooyee docket on your name. Te loolu amul benn Gambian buy wax no. We are all here, we were here.
We had the evidence. Su ma waxee ñu naan they are innocent until proven guilty, waaye perpetrators soo ko jël naan ko di ko xaaral place, naan ko ne you still good. Kon doo yow mu ci sa boppa, yow ci sa boppa, xëy na bandiyaa googu mu jógee woon moom nga soxla si moom mu ànd ci yow pour yàq réew mi. Loolu mooy lu am. Musti Jabang suma waay la, dëgg neex Yàlla. Moom mu ne réew mi ñiñ teg si place yi, luñ leen di fay de méngoowut ak indi na GRA, GP ak yenn place yi, mu ne méngoowut ak seen dëkkuwaay. Mu ne ñu ngi dëkk ci ay mansion di dawal oto yu seer. Mu ne loolu moom daw na yaram ci moom. Mu ne ma wante King Jobis, ñi fi nekkoon 5 at di liggéey Barrow ba tey, mu ne ku ci am si ñoom corrupt, ku ci gis ci ñoom ne dañ corrupt, waaw, mu ne na nga indi evidence. Waaw, loolu la laajte. Xam naa ne jamono fàtte na jamono bu ñu génnee di wax di 35 millions yi nga xamante ne moo landed into the First Lady account, moom ak Fatou Camara. Xaw ma ndax amoon nañ evidence doo, wante war nañu xalaat bés boobu leen. Moo tax nga xam ne mooy loolu, dëkk bi doo dee xam. Musti mu ne gaay yi, mu ne ñu doon liggéey 5 years ba léegi they are okay. Ma ne ko kon doog they are okay. Gannaaw suma waay la. Loolu moom dama leen ci dem, dama leen ci may tuuti rek pour ngeen dégga. Wax naa ko nag, ma ne ko góor, da nga war a ñëw ci radio bi. Ñëwal ci Facebook bi raada. Soo ñëwee nga waxtaan ak askan bi. Mu ne déedéet, mu ne mu ngi work on solution. Mu ne boobu dinañ xaar ba sa kanam. Waaye naa ne evidence yi bu ko gisee ci sàccam yi ci réew mi, da ba tey dafa bañ. Xaw ma ban façon evidence la bugga. Waaye na xam ne man duuma journaliste. Toujours ñu waxee mu naa ma da ngeen di investigate. King Jobis doo ko ne da ngaa investigate. King Jobis doo ko wax investigation. Ñu journaliste activiste la ñuy def, activiste yi mun ñu investigate. Activiste yi soo koy def, ba diggaane Yàlla buñ la arrêté war laay dem si jooj bi. Boobu da ngaa dem straight ko jail. Activiste ak journaliste duñ benn. So journaliste yi ñoo am the right to investigate and they have a card. Let them show their card and then continue on their investigation. If they have to do the right thing, am nañ a lot to do in Gambia to investigate. But I don't think they will continue to investigate if they accept the lands or li nga xamante ne is being given to them by government. Loolu they have bought, of course, seen, naka lañ, morality ak seen voice. So there shall never be a, let's say, a fair whatever investigation Gambians may thorough from them. Kon Gambian journalist yi, Fatou Camara mu ne ñu ci gën a bari sign nañ ay kër. Kër Fatou weddi na loolu, mu mbekkiriŋ déggaangu ma ko. Ay Africa déggaangu ma ko, waaye góob ma ne, wasalaam, suñ ko defee it, wasalaam, maa ngi xaar ba dégga loolu. Ba booba rek, ñun tamit dinañ continuer rek di def li ñuy def, te kenn duñu si mun a wàññi. Yéen ñuy seetaan, amuleen morom. Loolu mooy lu am ci biir réew mi. Fabakary Tombong Jatta ñu ne mooy Speaker of the House. Waa ji mu ne Fabakary ku competent la, mu ne Barrow daf doon ut ku competent, am na ko. Barrow am na sàcca, am na mag bu mun a sàcca, am na mag boo xamante ni definitely propaganda la xam, lam xam, ndax ci loolu la yu nekkoon ever ci life am. Waaw, jël na sàcc bu mel ni Sidi Ndiaye mu ronel ko ko. Barrow ñaar yëpp la def, dafa jël ngonki sàcc, jël beneen sàcc ronel ko ci suuf. Ñu continuer di yàq luwaay réew mi. Waa Adama mu ne jël na leen, dem leen ngeen xuppal ma suuf ca house ba. Ñu ne kooku dafa competent enough pour mu nekk foofu. Waaw, loolu gàcce bu rëy la ci réew mi. Anyway, déggaguñ dara ci ministre si. Luñ dégg mooy land grabbing bi. Ndax Adama Barrow dina leen change, du leen change? I don't think so. Gëwma ne changes bi dina am. Ndik ñoom i neen kabudu leen te Barrow wax dëgg Yàlla ñeme ñut gaay. Fatoumata Barrow ñeme ñut gaay. Te dafa am na relationship. Keroog bi ma gisee mu reinstate daw rek njëkkalante ñu reinstate xaritam yi Fatoumata Bah Barrow ak Ami Mai Ceesay, laa ne, yàqute am na fii, ñi nekkatuñ fu mu nekk government. This is kabadu. Kondo Gambien si bu leen expect there anything. Let them they continue. Jamono dana jot. Xëy na ñun tamit ñi seet liñ def rek. Where is the people del for what is, kii lan la ma wax nii? So this is what it is. Kon guys, thank you so much for your time. Ñi ne Fatoumata Jawara, waaye ñoom NPP sax ñoom liñ jël Fatoumata Jawara neexul leen de.
Man, even though that guy Jah, maa ngi dégg mu naan foofu Fatoumata Barrow, yeah, mun naa understand. I mean, maa ngi wax ak kenn London, the same thing. Mu ne moom liñ jël Fatoumata Jawara neexut ko, NPP kenn New York, yes, ñaar, ñetta. Mu ne moom liñ jël Fatoumata Jawara neexut ko. I mean, Fatoumata Jawara, First Lady moo ko jël pour xeex rek. First Lady bàyyi leen ko itam, First Lady bàyyi defante bi. Fatou Barrow, trial nga dem nga jàppale sa jëkkër si yeneen yi di bu ko dee di defante bu yow ak mbaalo la saf. Ndax yéenay yow dañ la oo pour nga sëy rek. Barrow dafa nekk président, nga nekk First Lady. I wish you know your position. Waaye gis nga sa xarit yi, billaahi dinañ dugal sa jëkkër ëllëg fooy téye sa loxo. Maa la ko wax de, du dey. Xam naa ne lu la neex nga wax nag. Jobis bi nga xamoon ba léegi moo fi nekk, du ceeñ. Jamono bu nit ñëwee def ci yow lu warul, ma jóg attaque ko. Ba it ba tey fu maa wax ak yow nii, da loolooy suma liggéey. La ca hôtel ba de am na ba pare, it's okay. Ndax xam naa ne loolu yëpp expect naa ko ci yoon bi. Moo tax na nga gis naa am someone who is very vigilant. I could have gone, waaye dama am rek the patience to stay. Mun a xam suma fate before I left. But that's all good though. Waaye li nga continuer di def, di xeex nii, mer nii, ay firiŋ faraŋ nii, government ñu ne tey dàq nañ ko, tey def na li, nit ñi dinaay nañ ko tey, ëllëg nga ne nanga ko jël pour naqaral lan Seattle UDP, naqaral lan UK UDP, New York UDP, naqaral lan ñoom Darboe ak Sabally UDP, ak ñoom No to Alliance. Yow Fatoumata Barrow, noonu ngay xeexee yow ak sa kabadu. Lii baaxul sa jëkkër Adama Barrow. Man nag lu nekk di ngeen ma ko wax, def ko, yéen a xam. Boobu lu leen neex def leen. Jobis de dara ngeen mënu si moom. Seet bàyyi. Ah kay. Continuer leen lu leen neex ngeen def. Sànni bal mu dellu si yow moo fi am. Soo ne teg mu wëññeeku jëm si yow teg. Ah kay. Moo fi am, Jóob. Doo ko def, doo ko xalaat, doo ko wax. Yàlla bu ñu binda mu ngi ñoo seddal lu bari ndóob. Kon doo guys, duma ko close without appealing to you guys to share the video. Video bi dañ ko bàyyi. Ndax listener si Banjul, video bi is very important, ñu mun a gis li nga xamante ne moom la sàcce yi def. Boo ragalee nag, because seetaankat yi, kaay ma wax leen ñaata seetaankat laa am. Am na ñoo xamante ne sumay nit lañ. Ñooñu ay Jobis die hard leen. Understand naa, damaa wax de. Am na ñoo xamante ne they are here for Barrow and Adama Barrow. Listen, ñooñu they will never share this. Am na ñoo xamante ne dégg na li UDP supporters lañ. Ñoo ma seetaan. Am na ñoo xamante ne ñoom they are undecided people. They don't belong to nobody. Those people also will share the information. Waaye sharing information lu mean ci man, man I am not using this for money. Nii duma ko. Waaye nag bëgg naa information bi dugg ci askan bi. Ndax xam naa how much it worth. Ki koy wax xam naa ko, ki ko send xam naa ko. So loolu rek moo tax ma leen ko wax. Keep going. Maxi sa Jobis King, I'm with you. Stay blessed. Max, jërëjëf. Lamin Marong, King, you right, brother. Lamin Marong, thank you. Amuleen morom. Ibrahima Sawane, waa fii suma gaay rek ñi ma doon wax. Kari Yanku, thank you. Ramadan Mubarak. King Dama or waay, waaw, mu ne Ramadan Mubarak, waa jërëjëf. Ak ñu bare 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 ñu ngi fii. Ndeysaan, Salifu Diouf, Sibo, Manjalango, waaw, yéen ñëpp jërë ngeen def. Mohamed Cissé, ñëpp a ngi binda. Aji Mayariyatu Jame, Mohamed ak gaay yi, waaw, waaw, Amin Nice, amuleen morom. Hawa Mustapha, jooy jot na kay, foog nga jooy, réew mi foofu lam toola. Problème bi la Fatoumata Bah Barrow am, ma yërëm ko si trop Fatou. Ndeysaan, mu ne doo leen ànda man 5 at. Fatou, government du yëfi ànda, du yëfi xarit, du yëfi ànda. Bii dama la ko advice, du yëfi ànda, du yëfi xarit. Billaay wallaay du loolu. Fatou, Fatou njuuma diñ ko yar ci kër. Billaay, ñi lay xaritoo nii fekkoon ne jamono bi Barrow di nekk Mankamang Kunda la. Di kon di nga xam ndax am nga xarit. Jamono boobu nga mën a xam kanay sa xarit. Jamono bi ngay enu di jaay ci mbedda yi, keroog nga amoon xarit, waaye tey amuloo xarit. Tey ñu ngi la jël naan la man doon na fulo ndingoo, na fulo nangam. Nga mel ni, ndeysaan. Waaye ndaw si amul expérience, ndeysaan. Dégg naa nag bu la nit di waxal danga dee mer, waaye bul mer Fatou, lii dama si yàgg nag. Lii ba ma see nekk jamono boobu, yéen a ngi Serekunda, sa jëkkër a ngi London. Lii back in years la. Waaw, waaw, biñ koy commencé am na xale yoo xamante ni tey ñu ngi juddoowuñu woon te tey ñu ngi play si national team bi. Kon doo war ngaa xam ne lii yàgg nañ si. Loolu la, amuloo ci expérience te jamono bi yow rek lañ yaakaar ñoom, mooy bandi yi ak njuuma yi. Ngay def lu la neex, bu yàggee réew mi def lu leen neex. Yaa ngee def lu la neex, bu yàggee réew mi def lu leen neex. Ne naa la ne dafa doy, dafa doy, dafa doy. Continuer di def lu la neex, di kokkali, bu yàggee réew mi kokkali la, te doo si mun dara.
Wallaahi, booy def lu la neex, bu yàggee réew mi def lu la neex. Bi ngeen toogee ba léegi amul benn changes bi am ci yéen. Gis nañ fi drogue, Anna Bante Keita déggaatuñ ko. Dégg nañ fi ay weapon, gis nañ fi yu bari. Nit ñaa ngi ne meg teg bàyyi leen. Nga foog ne loolu yëpp ndéega faanaar la. Def leen ndànka, toju leen fi de. Te mbir gaa ngi àgg foo xamante ne nit yaa ngi yëngatu, ñi ngi wax de, ñi ngi ngurumtu. Continuer leen di def lu leen neex. Réew mi dinañ def li leen neex te doo leen si mun dara. Fatoumata Bah Barrow, ma àggali la lii ndóog nga understand ko. Jamono bu ma génnee ñu ne sa waay la, waaye suma làmmiñ kàddu bi nga ragal, ndax boobu du wax fen. Te jamono bi ku la jay ngaay wër, bokkuma ci. Ñu la wër ay bandi leen, ay sàcc leen. Ñii nga ànd ak seen far, ngee farantu. Continuer nag ngeen ne da ngeen di ñaan Yàlla. Benn ñaan nanguwut. Wallaahi, ñaan la nanguwut fi ñaan. Foo leen mantu dem, Yàllaa fi nanguwut benn ñaan. Man maa ko garanti, man Jobis. Loolu nag su fekkee ne ngeen ne da ngeen maa bàyyee Yàlla, baax na, wasalaam. Waaye ñaan bi moom nanguwut ndóog. Kabunu ngeen amee, amu leen li ñoo ooyee cabinet, serious government amut fa. Ku mun sa morom lekka, etti lan laa ko mun a ooyee, mooy ni ma ko mun a ooyee, jikkoy jën ngeen amee. Ku mag dund ci sa morom moo fa am. Seede ngeen, àdduna bi seede ne leen yépp, ñu ngi ko denca muy ay doket. Bés dana ñëw, ñoom ñépp ñu dem. Fatoumata Jawara dem, sa jëkkëram daw. Mai Ceesay, xaw ma am na jëkkër, xaw ma amul jëkkër, jëkkëram gaañu woon na. Moom it mu seet lam def, dem ci kim yaakaar. Ñoom tàngare ñoom ñépp daw, na musuma ko sign, yëguma ko. Ndax sa jëkkër la ñoo sign loo ak yow. Sa secretary general ñoom ñépp ne moo doon sign. Amul lu ma ko explain, I don't know nothing about it. Loolu rek lañ mun a wax. Bu keroog rek ci ngay soog a xam ne sa jëkkër am na place bu mu téye woon boo xamante ne daf ko doon caaxaane. Na nga try, nga settantal, xam sa boppa. Ndax liggéey bi yow ak sa jëkkër munu leen ko, xamu leen ko, te da ngeen dëgër boppa. Bëgga nit ku bon, sàcca rek ngeen di jël di ko léemee seen kër. Moo tax toujours bu golo yi ñëwee rek tëb dugga, ndeg làkka amut fa, fence amut fa, amut baab woya, amut dëkk, te nit yi ragaluñ leen. Problème bi nga am ci sa nguur. Yow Fatoumata Bah Barrow, fi nga toog foog ne yaay yëpp du la dara lu dul ne jabari président Adama Barrow nga. Jël nga benn façon waruwaay boo xamante ni ëpp na la. Nga ne nag mukk ko dinga ko def. Jobis mooy sa noon. Tey boo leen ay amoon lu ngeen bëgg a tey duma am di ak kantan bi, mbaate maa ngi koy nettali ci suufi bàmmeel. Loolu mooy lu am te mooy lu dëggu. Li nga nekkee ci réew mi ak sa kabadu ànd ak réew mi, yóbbu réew mi ci kanam. Yéen a ngi nax seen boppa. Jamono dina ñëw di ngeen toog di ko réccu ci kanami Jobis, mbaate ñaar, mbaate ci gannaaw Jobis, ndax mun naa cee dee, mun naa cee dunda tamit. Foofu laay daanalee ak yow. Good night. Jobis, li nga ko wax mooy dëgga. Daaneel ki Jóob.
Jërëjëf Francis, yaa Fatou Sané, Francis Jiba. Baax na daal.